C'est pas grave, attends. Première dame. Fadam, Fadam bëgg nga kii nu mu tuddati? Ma ne ko Fadam bëgg na live. Xaaral. Attends. Waaw. Yee, tey ma dee de, tey ma dee. Yii, tey ma dee, xaaral, lii duma fekk.
Salut, ça va?
Wala colonel Babs laa bëggoon jël. Sëñ bi, baal ma, baal ma. Baalal ma ko, baalal ma ko.
T'as dit quoi, frérot? Excuse-moi, j'ai pas entendu.
Ma ne nga baalal ma ko, dama juum.
Putain, c'est quelle langue, ça? Excuse-moi, t'as dit quoi?
Na nga def?
Tu parles pas français?
Waaw, anglais.
Tu parles anglais? Oh, elle là, il parle anglais.
Kan moo dégg anglais foofu?
Attends, wait, wait, wait.
Waaw, ñëwal.
Non, j'ai pas de chewing-gum.
Sup, bro?
Na nga def?
What?
Yaa ngi ci jàmm?
Oh non, bah, ça, je comprends pas.
C'est quoi ton anglais, frérot? Je comprends pas là.
Anglais Gambia.
Non, mais là, il parle pas anglais, là, il parle malien ou je sais pas.
Malien, non.
T'es raciste.
Non, Mali, anglais Gambia. Na nga def? Boy bi déggul anglais, mu dem woowi traducteur bu mag bi ne ko kaay. Kooku naan xaw ma xaay, xaw ma lan ak lan. Colonel laa bëggoon jël, ana colonel? Waaw. Colonel, yow laa bëggoon jël, xaw ma lu wànq di dox noor. Kii ka la, colonel?
Daa mel ni moom la de.
Colonel, sa profil bi lu mu doon?
Ah, lii kay xaw ma sax lu mu doon.
Yow da nga jommi wala lu mu doon? Jël sa bee bi wéeru si nii.
Jaxase mélange rek dëgg.
Jaxase nga de moom, jël sa bee bi rek wéeru si bee.
Waa, gis nga.
Mu ne si bee nga wéeru moom. Naka mu nag?
Lépp jàmm.
Naka tool yi?
Sant Yàlla wér, mbaa yaa ngi am tawféex.
Ah waaw, ñu ngi sant de moom.
Waaw, Yàlla na yokk, Yàlla na yokk.
Ñu ngi sant de moom.
Mais Kali, tey damay romb ci TikTok bi.
Waaw.
Gis benn vidéo.
Waaw.
Benn femme bi ñu ne xaw ma dafa sëy ci benn kër pendant 20 ans.
Waaw.
Gars yi di ko génnee génnin bu ñaaw.
Comme nan?
Mais dañ xaw ma dafa am problème ci biir kër gi.
Waaw.
Soit mu xuloog jëkkër ji wala affaire yi demee noonu.
Waaw.
Gars yi di ko génnee Kali génnin bu ñaaw, waaye génnin bu salte. Benn voisin bu nekkoon à côté, yaakaar naa moo doon filmer.
Waaw.
Mu ngi naan
Génnee ku jigéen ki?
Ku jigéen ki.
Ah, lu muy xoole ñu koy génne génne bu salte boobu?
Ah, mais dama xam ni Kali tamit ak lu mu mënti def ci àdduna.
Mais Est-ce que source bi noonu la?
Mais
Est-ce que noonu la? Est-ce que xam nga affaire bi nu mu demee de base? Est-ce que dañ ko génne wala mu génne boppam wala lan?
Non, vidéo la. Vidéo kay man vidéo bi laa gis.
Gars yi maa ngi gis ñu naan dañ ko takkal wujju, am na ñu naan dañ ko takkal wujju. Je sais pas, parce que j'ai pas compris, man gisuma. Kii nee na jëkkër ji dafa décédé, am na wóoruguma, cas bi leeraguma. Ne nee nañ
Waaw, parce que moom mu ngi naan.
Ñi nee nañ c'est son mari est décédé. Après xaaral, son mari est décédé si jaay, son mari est mort depuis, j'ai rien compris. Son mari est décédé et la sœur de son mari moo ko génne. Ah ok, son mari est décédé, la sœur de son mari moo ko génne.
Waaw.
Waaw, moom xam nga maîtriser wu ma ko, mais mën naa jox sama xalaat.
Mais
Bu dee comme këru famille la, jëkkër ji nekkoon ci kër gi takku ko, xale bu jigéen bi nekk fa, sëy fa, jëkkër bi bu génnee àdduna, am na àpp bu jotee, bu dee jubóowunu seen biir, jabar bi dafa war a dem, parce que foofu du këru jëkkër bi. Bu doon këru jëkkër bi la, xëy na mun na fa des, mais bu dee comme këru famille la, jubawut ak ñoom, dafa war a dem mu wuti beneen jëkkër wala mu dem seen kër ñoom. Mais doomam yi mën nañu des ci kër gi, parce que doom yi mën na nekk seen këru maam. Doom yi dañuy am wàll ci kër gi parce que seen papa dafa am part, doom yi dañ fay am part. Damay jox rek exemple, xaw ma ndax noonu la demee nag, mais dama ne bu dee xale bu góor bi daf ko takk andi ko ci kër gi, mu nekk këru famille, mu nekk këru famille, xale bu góor bi bu deewee, këru famille ba léegi doom yi Ñoom dinañu am part ci kër gi, mën nañu doon seen maam parce que seen paaru papa la ñuy jël. Mais ku jigéen ki munu fa doon, ku jigéen ki munu fa doon. Ku jigéen ki lu ko war mooy mu dem. Mais bu dee dañ ko yàgg wax génnal, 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 génnul, xëy na bu ñu demee ba tribunal wala UC, UC mën na leen génne. Comprendre ma nag dossier bi, mais dama wax rek sama xalaat nii. Mais pour ñu jël tamit ay bagages am di sànni, loolu tamit rafetul. Xëy na am na ko ma gis mu ne dañoo jaay kër gi. Bu dee dañoo jaay kër gi, tribunal day jox UC ndogal, jox la délai pour nga génn. Bu délai jotee nag génnoo, UC bu ñëwee da lay génne say bagage sànni ko ci biti. Loolu yàgg na. UC moom bu ñëwee moom say bagage da koy génne. Xaw ma nag nu mu demee nag, maîtriser wu ma 100% nag, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, j'ai pas bien maîtrisé lu mu maîtriser wul, mais dama jox rek sama waaw. Kii nee na jël ma, xëy na xam na si dara, je sais pas. Xëy na moom dina leeral. Ils ont vendu la maison, jox nañ ko paaram, nee nañ jox nañ ko paar, xaw ma la nag lan. Bref, xëy na dina ko comprendre. Na nga def?
Salaamaaleykum Kali, si loo ne?
Sant borom bi, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
En fait cas bi laa bëgg a wax parce que mère bi da doon sëy si da doon sëy si kër bi.
Ñu ngi lay déglu.
Après bi boroom këram gaañoo, njëkkeem moom moo jaay kër gi. Léegi moom nee na bi muy tenju dañ ko joxoon benn somme bu 2 millions, jox ko benn këyit ni ko signeel, mais moom boobu moom dani moom du signé lu mu xamul, mu delloowaat xaalis bi. Léegi nag kër gi dañ ko jaay, boroom kër gi moom moo soxla këram, njëkkeem moom moo jaay kër gi. Loolu moo tax ñu daal koy génne. Noonu la kaa bi demee.
Eh, baal ma de, maa ngi doon wuyu audio. Répétaatal nga ne lu xew?
Dama ni mère bi da doon sëy ci kër gi, boroom këram gaañu. Léegi njëkkeem moom moo jaay kër gi. Léegi moom bi mu jaayee kër gi, bi mère bi penju, dafa ñëw mu jox mère bi benn somme bu 2 millions ak benn kayit ni ko signeel. Mère bi ni ko man du ma signé kayit bu ma xamul. Jëlaat xaalis bi daat koy delloo njëkke bi. Instant nag kër gi dañ koo jaay, mère bi dafa dañ koy génne parce que boroom kër gi nee na moom moo soxla këram, mais njëkke bi moom moo jaay kër gi.
Njëkk bi mooy kan? Papa jëkkër ji wala lan?
Rakku jëkkër ji.
Waaw.
Moom moo jaay kër gi.
Waaw, xam nga xam nga rakku jëkkër ji, ñan ñoo moomoon kër gi? Bu dee seen papa ak seen yaay moo ko moom, ñu ngi dund wala lan la?
Seen papa ko moomoon, mais dafa gaañu ak seen yaay.
Exactement. Bu dee seen papa moo ko moomoon, ñan ñoo war a doon? Mooy doom yi. Mooy ku góor ki ak sœur bi. Léegi ku góor ki comme dee na, moom doomam yu góor yi, doomam yi ci kër gi, ñoom dañ koy doon, dañuy jël place seen papa.
Voilà, mais nag moom dañ koo jaay nag, génn ko kër bi instant bi.
Non, moom ba ñu jaayee kër gi, dañu waroon xool doom yi, ñu jël seen paaru papa. Léegi bu dee seen paaru papa lañ leen jox, borom kër gi bu soxlaa këram, ñëppay génn.
Loolu moo normal. Aha. Waaw, loolu moo normal parce que ci l'islam doom yi ñoom ñoo waroon doon.
Minal yaa ngi naan non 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 Kali, non Kali, j'ai rien compris. Balaa ngay wax non non non, da ngay yëg fii nga expliqué.
Mais nag xam naa dañ ko
Ñu ngi lay déglu, waaw.
Mais xam naa dañ koo jaay doole.
Ah, man daal maîtrise mu ko te waxagu leen ma fu leer. Minali, loo si xam nga yow min naan non non non, xam la.
Maa ngi nuyu di jaajëfal team bi. En fait Kali, ndaw si gis naa ko, dañu génne bagage it sànni ko si biti parce que comme ni ko xale bi waxee sànq, belle-sœur moo jóg jaay kër gi, jox nañ ko une million ak papier pour mu signer, mu bañ. Et ça, elle est dans son plein droit. Kër soo koy jaay, il faut un consentement mutuel, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk nga soo ko mën a jaay.
Mais moom bokkul ci kër gi, da doon sëy si kër gi. Moom amul droit ci kër gi de.
Waaw, mais ay doomam Paaru doomam doomam la.
Non, dama ni faw ngeen déglu. Kër gi daf fa sëy si woon. Ba mu sëy si kër gi, moom amul dégg. Da ngay déglu tuuti, s'il te plaît. Moom jigéen la bu sëy si kër gi. Bu ñuy jaay kër gi, moom kenn du ko laaj affaire parce que du papaam moom moom kër gi.
Kali, xale bi ndaw si am na fa doom.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti ma wax la. Da ngay déglu tuuti nag boo comprendre.
Waaw, waxal.
Moom xale bu jigéen
Comprendre naa. Kali, j'ai fait du droit, je sais ce que je dis, mais vas-y.
Yow, tu nous parles de droit, xamu la nag lan. Bu dee li nga wax mooy droit, xamoo dara. Da ngay tëj sa micro, déglu ba ma wax la. Nga naan tu fais de droit. Dam na ni xale bu jigéen bu jógee këru papam ñëw sëy si kër jàmbur, kër googu buñ koy jaay, xale bu jigéen boobu duñ ko laaj affaire, parce que kër gi du këram, du këru baayam. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñan la ñuy laaj seen
Xam naa li nga wax bu baax.
Waaw, ñii lan mooy seen problème ak déglu? Xaaral tuuti, may la ma tuuti, parce que du ngeen ay góor, du ngeen lijjanti affaire kër. Yéen lekk rek ngeen nekk si kër gi ak togg ak yàq. Dam leen di wax fii pour ngeen yeewu tey. Jigéen bu ko takkee mu jógee kër papam ñëw si kër, kër googu mu ñëw du këru baayam, du këru yaayam. Jëkkëram la këru papam ak këru yaayam. Léegi papa ak yaay bu ñu gaañoo, jëkkër ji am na droit ci kër gi ak frère jëkkër ji ak sœuru jëkkër ji. Jëkkër gi bu dee génn na àdduna, doomi jëkkër bi gaañu, ñoom am nañu droit foofu parce que seen këru maam la, dañuy jël seen paaru papa. Mais moom jabar ji amuñu pour laaj ko dara, amuñu pour laaj ko dara, parce que du seen kër, du kër baayam. Moom dañ ko fa ganale, gan la bu ñëw ci kër gi. Léegi bu doon nag jëkkëram moom moom kër gi, mën nañ ko laaj affaire, ne ko yow sa jëkkër de moo jëndoon kër gi, jëkkër dee na, ñu laaj ko affaire parce que jëkkëram la. Mais du këru jëkkëram, jëkkër ji daf ko andi woon ci kër gi. Loolu faw ngeen comprendre ko. Loolu li may wax ni lu leer la. Nga naan ay droit laa jàng ak yeneen ak leneen. Man xam naa li ma la wax. Colonel Babs, bu dee bëgg nga dolli.
Très bien. Léegi Kali, foofu man xam nga fu ma xalaatee.
Waaw.
Mooy que ni comme que am na ci ay doom, parce que moom bañ koy génne ci vidéo bi da ngay dégg mu naan samay doom ñoo ma fi bàyyi. Léegi xam nga doom yi seen papa am na ci part de responsabilité ci kër gi, am na fa wàll. Léegi doom yi bu fekkente ni majeur aguñu, kiy yor seen kàddu mooy seen yaay, moo leen naan waaw wala mu ne déet. Ci yaay ji la ñuy waxtaanal bu fekkee doom yi majeur aguñu. Ah, sama xalaat laa wax, waxuma droit, sama xalaat bu gàtt. Yaay ji fu mu ci
Léegi dogguma la foofu, dogguma la foofu. Doom ñi bu ñu màggul, moom mi gaañu am na ay frère, frère yooyu ñooy papaay xale bi. Bu ñu amoon tey xaalis, mën nañ ko dénk frère yooyu, duñ ko dénk yaay bi, parce que yaay bi mën na am beneen jëkkër. Xale yooyu dañuy des ci kër gi. Duñu laaj naan yaay bi lañuy laaj affaire, déedéet. C'est-à-dire li may wax ni nag, bay boo ngeen naan ay non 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 non, parce que da ngeen am yërmande wala leneen leneen, c'est parce que da ngeen am yërmande. Comme tey man, Yàlla naa gudd fan nag, bu ma dee woon ma dëkk sunu kër famille, samay doom, samay frère mën nañu jël samay doom seeni responsabilité. Sama jabar du jël engagement samay doom. Xaw ma ndax comprendre ngeen, parce que moom am na ay frère ci kër gi ñu mu bokk ak ndey ak baay. Xaw ma ndax comprendre ngeen. Xëy na nag du neex parce que da ngeen di yërëm yaay, da ngeen di naan yaay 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 yaay. Affaire de ndond on vous parle. Bu doon tey sama kër la, bu doon tey sama kër, ma jënd sama kër, ma dee, sama jabar mën na des ci biir kër gi ak samay doom. Bés bu amee jee borom kër, mën naa di sax borom kër googu ci kër gi day fekk it bu sama doom yi nangoo, parce que doom bi après ñooy moom kër googu, parce que yaay bi amul benn droit ci kër gi. Yaay du doon, xaw ma nu mu leen ko mën a waxee, jabar du doon jëkkër, doom yi ñooy doon jabar. Comme tey ma taxoon sama jabar, ma dee, jabar ji du doon, samay doom ñoo moom kër gi, du sama jabar ko moom. Mën na des ak nag samay doom ñu veillé kër gi, mais ëllëg si biir même buy ami jëkkër, sama doom yi lay neex pour jëkkër bi ñëw ci kër gi, parce que kër gi du këru xale bu jigéen bi, këru doom ñi la. Ok, colonel, bu dee am na loo bëgg dolli, xëy na nag dina xaw a la jógoo, mais xëy na dina am ko ñëw identifier ñu.
Waaw, loolu la, parce que man tamit xam nga lu ma comprendre Kali, même bu fekkee dañoo jaay kër gi, yaakaar naa bu ñuy génn loolu nekkatul ci wax huissier moo leen di génne wala dara. Mais geste bi niñ ko defee, ñoom wujju peccor ga ji amuñu droit peut-être di génne femme bi, génne bu salte bu ñaaw boobu noonu. Nga dégg femme bi di yuuxu man samay doom ñoo ma fi bàyyi, ñii di xëcc ay loxo, ñii di ko puus. Kali, image yi da nga ko gisul, mais vraiment man dafa daw sama yaram daal, parce que image yu garaaw la yoo xam te ni jigéen boo xam te seen ci kër ñu ne presque pendant 20 ans loolu dal ko ci biir kër. Man ba ma gisee image yi dama ne lii moom ñii est-ce que ay jullit lañu wala nu mu demee noonu daal. Kali, loolu après daal ñu jéem ci wut ay gëstu, waxtaane ko mu gën a yaatu, parce que vraiment lii du taarixu Sénégal yi ñu commencé gis nii.
Di jàpp jigéen di ko génnee ci façon bi moom, man d'accord.
Waaw, non, problème mooy moomul kër gi, mais toog nañu fii gis UC état bu Sénégal, tribunal génne woon maire yooyu nekkoon Parcelles Assainies, leneen ak leneen, ñëpp gis. Mohamed Moustapha, ubbi sa micro bu dee mën nga ñu dolli.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Alaaji Kaliphone, ñu ngi leen ziar bu baax baax. Damaa xamul nag lislaam ngeen wax wala droit ci wàllum.
Ci sama xalaat laa wax rek, sama xalaat, xëy na mu bañ a nekk noonu tamit.
Waaw, li nga wax noonu la.
Mën nga ñu leeralal, ñu déglu la.
Waaw, parce que xam nga li nga wax noonu la, parce que affaire bi bu ci bëggee dugg affaire sentiment rek day metti, te nekkul affaire de sentiment. Moo tax Yàlla suñu borom dañu woon mbirum miraas moom kenn doyu ma ci ma sama bopp dong moom ci doy. Waaw, parce que am na ay aaya yu bari yoo xam si ñëw na ci Alxuraan, ñëwaat, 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 mais boo xoolee aaya bay wax miraas dafa ñëw benn yoon, dafa ñëw benn yoon wax ko rek mu jeex, waxaatu ko feneen, waxaatu ko ci beneen saar, wax ko ci aaya yu bari, da ko wax ci benn saar rek, leeral lépp ci benn yoon pare ci, ndax bañ mu jaxasoo. Waaye bu ci bëggee dugal affaire sentimental rek mën naa metti. Ñuy sàkku nit bu faatoo ñu war ko gaaw a miraas, ndax bu dul loolu rek mbir yi day gën di jaxasoo, lu mu gën dem day gën a jaxasoo. Est-ce que yéen a may dégg? Waaw, lu mu gën dem Lu mu gën dem day gën a jaxasoo.
Sëñ bi, allez-y.
Mais tey jii bu fekkee da nga am sa kër, nga jëkk nga maanaam suñu borom jël la, jigéen gi maanaam du nekkul di mooy doon, mais ay doomam ñooy doon, ñooy moom kër gi. Waaw, seen yaay nag mën na faa nekk ak ñoom, fekkee dañoo nekk ay gone nekk ak ñoom ban màgg bu def ñoom it ñoo yor kër gi, yor seen yaay, mën na ci kër gi, mën naa bañ a génn kër gi. Mais li tax mu compliqué mooy seen waajuru góor moom moomoom kër ga, maanaam nekkul ni jëkkëram moom moom kër ga, mais seen waajur moom moom kër ga. Waaw, loolu moo tax ñuy sàkku miraas ñu koy teele, waaye bu yeexee lu mu gën dem day gën di jaxasoo. Waaw, xamu nag.
Mooy li ma doon expliquer fii, loolu rek moo am. Man li ma wax nii waxuma koon ci droit, waxuma la ko ci diine, mais ci déggin sax. Jigéen bi amul droit doon ci kër gi parce que kër gi du këru jëkkëram de un. Mais après bu ngeen doxal côté yërmande nag, xëy na di ngeen ne yërëm tulu na, mais bu dee dañuy xool côté yoon ak leneen, xooluñu ay yërmande. Dañuy xool lu jaadu, lu logique. Jabar ji amul benn droit ci këru famille jàmbur. Ku fa am droit mooy ku jigéen ki di njëkkeem, kooku am na fa droit parce que papam moom moom kër gi. Frère am dafa bokk ci kër gi, mais frère bi dee na. Léegi paaru frère bi kan moo koy jël? Doomi frère yi ñoo koy jël, du jabar jee koy jël, doom yee koy jël. Waaw. Complexe, ñëwal.
Même ma leeral tuuti rek.
Waa, ñëwal.
Tey jii bu fekkente ni jëkkëram ji, bu fekkente ne jëkkëram dafa am kër, fekk ñoom ñoo fay sëy, mais moom amu fa doom, moom jigéen gi, su boobaa jigéen gi dina doon un huitième. Fekkente ne amu fa doom, amu fa dara, teewul day doon. Mais fekkee am na fa doom nag, moom doom yi ñooy doon seen waajur. Est-ce que leer na? Waaw, moo tax mbir daal bu ñu duggee affaire sentimentale, l'islam amul sentimental. Waaw, da koo leeral ci benn aaya bu jeex tàkk. Waaw, maa ngi jéglu bu baax suñu Kaliphone, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Complexe Salihat xaw ma, ubbi sa micro, loo bëggoon doole?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ça va Kali, noo def? Yéen a ngi si jàmm?
Bisimilah.
Au fait Kali, yow yëf bi comprendre nga ko, mais da nga juum benn côté, parce que tey jii sooy sëy ci kër, nga fekk da nga ñëw sëy si kër famille, nga am fa ay doom, sa jëkkër gaañu. Su gaañoo, yow sa doom yi dañuy doonu seen papa. Si part bi ñuy doonu seen papa, yow mi nekk seen yaay da ngay am un huitième, da ngay am un huitième parce que danga ko tënj. Kon ci paaru xale yi, seen yaay tamit dafa am ci paaru xale na. Bu ñu nee paa bi tey am na 5 millions, dañ naan seen yaay moom moom un huitième bi parce que tënj na ko. Li des ñu doog ko séddale doom yi. Mais seen yaay am na ci part, mën na génn kër gi parce que sëyatu fa, loolu c'est normal, mais am na part ci héritage wu jëkkër ji.
Maanaam di jëkkër ji li mu donn ci kër gi, mu am na ci part. C'est pas forcé que ni yow say frère jëkkër ñoo war a jël li nga li sa doom yi doonu seen papa. Non, non, foofu laa d'accord ak yow, foofu laa d'accord ak yow. Tax paa bi wax na ko léegi, dangay am un huitième. Loolu c'est forcé parce que da nga ténj sa jëkkër, sa jëkkër moomu kër gi, mais bu ñu defee héritage bi, moom day am part boo xam ne dañ ne ay doomam ñoo ko moom. Part bi nga xam ne moom moo ko moom, moom mi jabar da ci am un huitième. Loolu rek laa bëggoon leeral.
D'accord, kon leer na, ñoo ko déggandoo. Kon loolu mën na nekk, dañuy sottante xalaat rek.
Waaw, ok, merci.
Ok, jërëjëf. Di xaaloo andi yow. Toog leen si kër yi, toog leen seen kër goro yi rek di xaar ay un huitième.
Tonton.
Yéen fu mu toll nii, am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër goro yi di naan sama un huitième laay xaar. Barke Rasulullah.
Tonton Kali, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Léegi man cas bi dama ko topp, doon ko déglu. Yaa ngi may dégg?
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Voilà, léegi femme bi moom dafa doon sëy ci kër bi. Bi mu fa nekkee di sëy, jëkkëram doon liggéey di taaba taaba di dajale pour lu mu indi ci kër gi et tout. Moom dong moo fa nekkoon ak goroom. Léegi bi mu nekkee ak goroom, goroom feebar ci biir kër gi. Moom moo doon jël ji goroom di ko yóbbu hôpital, di ko sang, di ko toppatoo, di ko defar lépp loo xamante ne nii doom daf koy defal waajuram. Boobu rakk mi, rakk jëkkër mi ñëwuñu woon. Ba bi mu entré hôpital, ñu ñëw, rakk jëkkër bi ñëw ne ko: sama yaay, ni nga ko war a toppatoowee, toppatoowee woo ko noonu. Après mère bi décédé. Bi mère bi décédé, ñu ñëw ne day rakku jëkkër bi ne day jaay kër gi. Jëkkër ji ne ko kër gi kenn du ko jaay. Jëkkër ji nag, Yàlla dogal muy génn di dem di jënd ji ay garab yu muy doon war a naan. Ci li femme bi expliqué, mu def choc. Motard police moo ko mbëkk. Biñ ko mbëkkee, mu entré hôpital bi, gendarmerie def jox ko xaalis et tout, mais joxuñu ko femme bi directement pour mu faj këram. Sëram bi lañ ko jox. Mu woowaat kii fël jëkkër bi, expliqué ne ko pour mu jàppale ko. Kooku ne ko jox naa sa jëkkër, sa sœur, sa rakku jëkkër bi xaalis. Mu ne ko xaalis bi gisuñu ko, waaye sëñ bi mujjee naa noppaleeku. Kooku ne ko jox naa ko xaalis bi. Léegi si lañ ko yónnee accord bu wane ne kër gi jaay nañ ko. Bi dëj bi paasee, waa koñ bi nee na ñoom gisuñu ci dëj bi benn mbokku jëkkëram. Témoignage bi waa koñ bi ñoo ko génne wax ko. Léegi bi loolu amee, femme bi dafa xëy benn bés rek, ñu ñëw ne ko dangay génn kër gi, génne ay bagage am, génne ko sànni ko ci biti. Joxuñu ko accord. Nee na moom génnul benn bagage, xaalisam yi mu doon jot a jaay ci biir kër gi ak yooyu noonu yëpp, génnul dara. Noonu lañ génnee ay bagage am sànni ko ci mbedd bi. Léegi nag sa waa ji ci kaw lii la lay expliquer, mais moom xam naa toppul action yi nu mu demee ak fee yi. Mais jigéen du donn, sumbulu lay am ci jëkkëram, sumbulu la ñuy joxe.
Sumbulu boobu ngeen di wax sax, bu dee jëkkër ji moom moom kër gi, mais bu dee ay këru maam la, man je pense pas que jigéen bi war na fa am part. Bu ma juumul nag, fu mu ne nii maa ngi xool sama ustaas ak imaam yi bu ñu nelawul. Un huitième bu ñu koy am mooy sa jëkkër jënd kër, nekk ak yow ci kër, mu dee, doomi war ko doon. Bu ñu miiraasoon, yow jigéen da nga am un huitième. Mais bu dee kër maam la, yow ku jigéen waroo am fukki dërëm ci këru maam, parce que maam bi concerné wu la yow. Bu ma juumul nag, bu ma juumul, bu ma juumul.
Mais en tant que góor ak jigéen ci doonu famille, ku góor ki mooy ëppale chaque jour.
Waaw, non, loolu kenn waxatu ko.
Waa léegi nag
Ci tey kër famille, bu papa dee wala yooyu, bu ñuy miiras, góor gi mooy ëppale, jigéen bi mooy tuutale. Mais dam la bëgg andiwaat, dam la ni xale bu jigéen bi kër famille la doon sëy, du këru jëkkëram. Kër boobu kan moo ko moom? Gorom moo ko moom, mooy papaay ku góor gi. Papaay ku góor gi Joxuloon dara ci jigéen bi. Donc moom jigéen boobu amul benn droit pour am fa 1% wala 8% wala comme ni ngeen ko waxee sumbu xaw ma lan, amu ko fa yoon. Doom yi nag am nañu yoon parce que seen maam moo moomoon kër gi, ñu donn ko parce que seen papa la ñuy donn. Mais ku jigéen ki amul virgule du ko fa am, bu ma juumul nag laay wax, bu ma juumul.
Non, ci wàllu jëkkëram tey jii bu doon tey yaayam bi muy gaañu, moom ku góor ki moo njëkkoon a gaañu, kon duñu am foofu dara. Bu doon waajuram bu jigéen moom moo njëkk a gaañu, waajuram bu jigéen, kon du am si kër gi dara.
Non, Kër gi ça dépend kan moom moom kër gi.
Seen yaay bu jigéen, seen yaay moo moom kër gi. Mère bi moom moo ñafe ba jënd kër pour njabootam dëkk ci. Loolu tax ku góor ki bi ñu ko proposé pour mu jaay kër gi, mu ne leen sama yaay daf ne woon duñu jaay kër gi ngir ku amul foo jëm nga ñëw dëkk se fii, ndax moom nee nañ femme bi jaay kër gi sax day loué.
C'est compliqué, Yàlla baax na. Maa ngi xool sama stage bu dee nelaw bu ma leen déranger heure bi.
Kali, une minute rek balaa femme bee kii.
D'accord.
Femme bi li mu expliqué clair na. Gis nga Kali, sët du donnu maam. Xam nga ñun erreur bi foofu rek la ne. Instant yi alal ji, xam nga alalu kan la? Ñoom seen alalu papa lañ nekk donn, maanaam alalu jëkkëru ndaw si lañ nekk di donn. Sët du donn maam. Tey doom yi, droit bi tax ñi war a donn ci xaalis bi mooy seen papa wàllam la ñuy séddoo. Léegi dès l'instant que mu nekk wàllu borom këram rek, jëkkëram rek, un huitième bi day génn. Man comprendre naa affaire yi nu mu demee exactement, parce que tey bu dul woon seen papa bu doon dund, sëti duñ donn. Sëti amuñu benn droit donn, sët du donn maam. Mais lan moo tax sëti di donn? C'est parce que seen alalu papa la. Dès l'instant que nag mu nekk seen alalu papa, gaañu na, ndaw si da ciy am un huitième parce que alalu jëkkëram la tamit. Ndaw si donnul maam bi de.
Ndaw si balaa muy doon un huitième, bu doon jëkkër ji moo jënd këru boppam.
Mais jëkkëram
Man bu ma juumul nag laa wax de, wax dëgg fa Yàlla, li may wax ni wóoruma, mais bu ma juumul sama lu ndaw, ndaw si pour mu doon falee jëkkër ji moom kër gi, jëkkër ji génn àdduna, doom yi war a des ci kër gi. Mais buñ demoon ba di ko miiraas, doom ñi ñoo war a donn kër gi, mais ndaw si dafay am 1% parce que jëkkëram la doon sëyal, jëkkër ji gaañu. Mais fee ndaw si mënul am foofu 1% parce que kër gi du këru jëkkër ji, këru maam la. Maam yi nag boo gisee sëti di si doon, à travers seen papa la ñuy doon. Xale yi nag mun nañ jël seen xaalis après may seen yaay, mais yaay amul droit pour doon ci kër maam. Bu ma juumul nag, bu ma juumul laa wax, wax dëgg fa Yàlla, bu ma juumul.
Waaw, man tamit bëggoon naa la laaj, këru Dakar buy jar 2 millions, gisaguma ko fi de, ak 5 millions ba nga war a mën a jël ci compal xaalis.
Waaw, mais bu ñu jaayee kër gi, ñaata nit ñoo war a doon kër gi? Est-ce que du dizaine de personnes?
Non, li ma dégg mooy trois lañ ñoom ci seen famille, trois personnes lañ, te kër maa ngi digg Dakar.
Yàlla baax na. Man sama ustaas yi daa mel ni ñu ngi nelaw.
Yàlla
bu ma leen woo, bind naa leen message mooy mais jërëjëf.
Dama bëggoon a Témoin rek, merci.
Jërëjëf. Tafsiko, ubbi sa micro.
Maa ngi siyaar Kali.
Bisimilah, bisimilah.
Waaw, alhamdulilah. Bon, man juste que ni damay éclaircir rek ci logique bi ngeen di waxee, parce que doo xoolee yëpp benn la, mais juste que ni li waral ñuy wax souvent naan nit bu génnee àdduna nañ ko miraas, parce que doo ko miraasul du tàlli, genre circonstance yi moo tax. Léegi nag ñoom seen maam, muy seen yaay wala seen papa ji mu woon kër gi, bi mu décédé, duñ ko miraasoon, ki jigéen ki ñuy génne kooku jëkkëram nañ xam kat moom lan la am si kër gi. Boobaa kenn du ko génne, nañ ko kat yow kat sa yaay bi mu génne àdduna miraas nañ kër gi, am ko fi benn néeg ak benn salle de bain. Benn néeg ak salle de bain boobu, boobaa moom dina xam ne kat lii kat moom moo ko moom, dafa génn. Pour wax nag juste que ni kat nit ñi dañuy bàyyi xel côté boobu noonu, nit bu génnee àdduna rek automatiquement nañ miraas. Bu ñu miraasee, ku si nekk ci kër gi nga nekk di nga xam lan moo fay sa part, nga xam ko. Mais du ñu miraasul, seen alimentaire bi di dox di dem di dem di dem, mooy waral ba complication yi di am. Waaw, loolu daal la amoon ba ma si yokk si problème bi.
D'accord, jërëjëf. Kii si topp, Awa yaay, ñëwal.
Asalaamualeykum Kalin, maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp. So kii keesam bi maa ngi koo déglu, waaye keesam bi dafa nuru ak man li xew si suma family. Man suma yaay dafa gaañu 30 years ago, te moo moom kiram 30 years, 30 at si gannaaw, moom moo moom kër gi. Léegi bum gaañoo bàyyi na Am juróomi doom yu góor ak ñeneenti doom yu jigéen. Buñ demee si miraas bi, moom dafa waxoon ne këram sax buñ ko jaay, loolu la waxoon, comme li maire bi wax ne këram buñ ko jaay. Waaye yow li nga wax, soo ko bindutee si kayit, loolu noonu du dee taxaw, du dee taxaw. Foog nga binda ko si kayit moom taxaw. Suma yaay dafa waxoon ne këram buñ ko jaay, waaye miraas ku dee foog ñu miraas la, loolu islam moo ko wax. Te di aliya ñu miraas, niñ gënee gaaw a miraas moo dee gën, nga xam ne du indi complication. Like man suma yaay bum gaañoo, ñu ngi ko miraas fu mu nekk nii, waaye suma broda yi nga xam ne gaañu nañ, ñooñu su ñoo dem si court bi sax, seen doom yi ñoo dee ñëw, seen jabar yi duñ dee ñëw. Comme kër gi kër maam la, jigéen ji doom yim jur ñoo moom kër bi. Suñ ko xaajee dañoo de góor benn, góor ñaar, jigéen benn. Soo moom jigéen jooju noonu, doomam yi ñoo si am wàlla, moo nekk seen wàlli papa bi gaañu nii. Su dee jigéen bi ñetti doom la am, su dee benn jigéen la ak ñaari góor, ñaari góor yi dinañ am ñaar, benn jigéen bi am benn. Pour ñu jaay ko nag, loolu moom si ñoom la des, ñoom ñëpp ñoo war a agree pour ñu jaay kër gi. Man loolu mooy ci suma xam-xam bu ndaw. Waaye jigéen bi amul right si kër gi, doomam yi ñoo fa am right, because seen papa moom moo lifin foofu noonu, moom la yaayam moom kër gi. Jëkkër ji moomut kër gi, du këri jëkkëram, këri maam la. Loolu noonu xale yi seen papa, wàlli papa la ñoo jël. Waaw, man loolu
Man de loolu laa wax, loolu laa yaakaar. Xale yi dañuy jël seen wàllu papa. Mais jigéen bi fan la doon amee 1% ak un huitième?
Waaw, seen wàlli papa.
Mooy bu doon ko góor ki di jëkkëram moo jëndoon kër gi. Parce que sëy na fi combien de d'années moom da siy kii, mais këru maam moom jabar ji amul pour jël fa dara.
Moo moom kër gi. Dëgga. Dëgga.
Man boog sama xalaat bu gàtt.
Waaw, man loolu laa foog de man tamit.
Waaw, jërëjëf. Xëy na oustaz yi dinañ ma wuyu léegi. Jërëjëf. Vivi mu sëriñ kii, ñëwal.
Kali, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Bisimilah.
Kali, femme bi, xam nga la mu expliqué, dafa ne gorom bi mu gaañoo lañu jaay kër gi, ñu miiraas ko. Comme jëkkëram dafa nekkoon Côte d'Ivoire, bi mu ñibbisee Côte d'Ivoire, mu ne sëram bi: "Dangeen a miiraas?" Sëram bi ne ko waaw. Mu ne ko: "Ani sama wàll?" Sër bi ne ko: "Sa wàll lañu jël ak sama wàll ak wàll ñeneen ñi, moom la ñuy jënd beneen kër." Jëkkër ji ne ko ah, mu ne ko waaw. Après si la jël njabootam ñi dem si beneen kër boobu ñuy jënd, mais seen papa miiraasoon nañ ko ba ñoom ñu dajalewaat seen paar, ñi dem jëndiwaat beneen kër, mooy kër bi femme bi nekkoon, ñu génnee ko. Après bi ñu nekkee foofu ci kër googu, sœur bi ëlbatikuwaat jaayaat kër googu bi jëkkëru femme bi gaañoo. Si la ñëw ni ko: "Kër gi jaay naa ko, da ngay génn, soo génnul IC dina la génnee." Femme bi si la dem police jëppal, wax leen ko, ñooñu ñu woo njëkk bi ne ko: "Kër gi ñaata nga ko jaayee?" Njëkk bi ne leen: "Kër gi 20 millions laa ko jaayee." Léegi ñu ne ko: "Ndax jox nañ la sa wàll?" Femme bi ne: "Joxoon nañ ma 2 millions, muy sama sumbul ak wàllu xale yi, mais comme dafa àndoon ak benn këyit, këyit bi laa mënul woon liir parce que jànguma, moo tax ma ne leen nañ xaar sama doom bi liir ko." Ñooñu ba mu la nee sama jox leen sama doom bi ñu liir këyit bi, ma xam lan lañ si bind lu may signé. Kooku ne ko: "Yow rek yaa ko war a signé." Mu ne leen: "Duma ko signé parce que xaw ma lu ñu si bind, joxaat leen 2 millions yi ñu dellu." Ci la demaat porté waat plainte, ñu ne ko dangay dem tribunal. Mu dem tribunal, nee na ba mu demee ñu jox ko benn këyit, mu indiwaat ko police jëppal. Mais ñetti mardi muy jaabante ba sonn, mu mujj toog. Si la xëy ñu woo UC, ñu génnee ko kër gi complètement ak ay bagages am ci biti. Mais femme bi amoon na doom bu mag bu góor grand. Dama yaakaaroon ne même sœur bi buy jaayaat kër gi, te comme xale bi papaam am na fa wàll, ñu wax ko kër gi jaayee nañ ko temps, yéen seen papa amoon na ci wàll, lii la am, jël leen ngeen dem. Mais kër gu ñu jaayee 20 millions aussi, nga bëgg a jël 2 millions jox ko ñoo xam ne seen papa wàllam nga jël ak sa wàll ak wàll ñeneen, ngeen jëndee ko kër googu tamit. Loolu la kaa bi demee tamit.
D'accord, jërëjëf. Ndofane TV, ñëwal.
Allo, salaamaaleykum Kali, maa ngi nuyu bu baax.
Bisimilah, waaleykum.
Babs, maa ngi lay nuyu, mon frère. Waaw, Kali, man li ma ci xam mooy que ne bu fekkente ne paa bi moo njëkk gaañu, ki nga xamante ne mooy waa ji, waa ji day doonu. Mais waa ji bu doonee, ay doomam ñoo koy moom parce que moom fekkeewul. Mais jigéen bi moom mënul doonu. Jigéen bi mënul doonu ndax jabar la woon, day am jëkkër te day dem. Donc ñoom bu fekkee ne dañ dem ba miiras.
Moom day génn kër gi. Wàll doom yi nag, bu fekkente ne ay xale lañu, mun nañ ko ko jox mu ànd ak ay doomam. Mais pour moom mu am ci wàll, déedéet, du ci am wàll. Xale yi ñoo ci am wàll, ndax sët du donn, parce que seen baay dafa gaañu. Mais bu fekkoontoon waa ji, baay ji moo njëkk gaañu papam, su boobaa moom du doon dara. Mais comme papa ji moo ko njëkk gaañu, moo tax mu war a doon. Su boobaa nag wàllam xale yi lañ koy jox. Man mii, samay ñaari maam bi ñu gaañu, biñ leen di miiras, man awma ci tuus, ndax man sët laa. Donte bu fekkee ne man maa leen yore woon ci lépp, xanaa ñu may ma. Voilà, loolu laa amoon lu ma ciy wax.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf. Daouda, bisimilah. Daouda, ubbi sa micro. Daouda Sène, da ngay ubbi sa micro boo bëggee wax, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi siyaar Kali.
Waaw, bisimilah.
Aha, man sama avis comme yow li nga am de, parce que comme nii ne man sama yaay moom kër gi. Ma nekk ci kër gi mag sama ay mag. Sama yaay gaañu. Man maay doon, mais suma jabar du am. Man su ma gaañuwee, sama luñ may lu may am sama part si kër gi, samay doom ñoo ko moom. Mais jabar ji pour man foofu amul moom dara. Su fekkoon nag man damaa am sama këru bopp, ma faatu, bu boobaa suma jabar dina am un huitième bi ñuy dem. Man noonu laa ko comprendre, comme yow ni nga ko comprendre. Loolu rek laa ci bëggoon dool.
D'accord. Am na ku ma yónnee fii ay mbind, dinaa ko liir, xaw ma ndax mbind bi nag fu mu ko jëlee, mais c'est compliqué. Jërëjëf. Xaaraa, bisimilah.
Oh. Kali, maa ngi lay nuyu. Et genre situation yi, comme li nga ko waxee sànq, maanaam ci l'islam ku jigéen jëkkëram lay donnu wala ay doomam. Ci néegu sëy du donnu ku muy goroom. Mais benn condition dafay am: fekkente ne jëkkër bi dafa doon woon papam wala yaayam boo paree daadu gaañu, bu boobaa paar bu mu doon woon ci papam wala yaayam, ñi nga xamante ne ñooy goro soxna si, soxna si day donn jëkkër gi ci wàllu boobu. Maanaam soxna si du donn gorom, loolu c'est impossible, mais dina donn loo xamante ne jëkkëram moo ko donn woon boo paree daal di gaañu. Bu boobaa fekkente ne am na doom koy jox, mais bu amul doom, kaar bi lañ koy jox. Comprendre ngeen? Wala mun na doon, waaye du donn gorom mi jamais, mais day donn loo xamante ne jëkkëram mi daf ko donn ci lenn ci ñaari waajuram yooyu. Mais aux condition yaayu jëkkëram boobu wala bàyyi jëkkëram boobu mu gaañu, te mu gaañu bàyyi jëkkër bi. Mais fekkente ne jëkkër bi moo leen jëkk gaañu, bu boobaa soxna si du ci am dara. Xale yi tamit, su fekkente ne amuñu ay baay tex, mun nañ ci doon, waaye bu ñu amee ay baay tex rek duñu doon. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup. Donc dañuy sottante xalaat rek, ku si nekk sa xalaat.
Voilà, loolu mooy ati l'islam.
Jërëjëf. Habib, ubbi sa micro.
Allo Kali, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi fay, bisimilah.
Di wax ni da ngeen di waxtaanee Siise bu doy waar. Bu lëmbe Sénégal ba pare lëmbe àdduna ba pare nag compliqué. Ba boroom xam-xam yi ko peeg sax da leen a jaaxal.
Ah ouais, c'est compliqué moom.
Waaye toujours rek li sens bi mooy dañuy waxante xalaat comme ni nga ko waxee rek. Waaye dafa nekk sujet bu compliqué, bu compliqué mélange. Ba pare daanaka Sénégal moom moo fa nekk problème si tribunal yi, daanaka mooy li fa gën a metti. Li si ëpp solo mooy li lislaam wax rek: bu nit génnee àdduna nañ ko gaaw milaas, ndax bu si kenn gaañoo keneen gaañuwaat si rek day indi problème. Léegi nag ñu bi kenn ku ne fekkee nga sa maam gaañu, sa yaay dem donnu, te yow doo yëg ni sax sa yaay donnu na, sa yoon nekku si. Wala sa baay, sa maam bu góor wala sa maam bu jigéen gaañu, sa baay dem donnu, sa yoon nekku si. Da ngay jekki-jekki ñi sa maam gaañu. Sët moom musul donnu. Bu fekkee nag papa ji moom moo liggéeyoon këram, amoon ko, ay doomam gaañu, mu gaañu nag, ay doomam am nañ droit donn ko, ay jabar ji donn.
Jabar ji nag man ay sët doom yi mën nañoo jël seen paaru papa, te bu boobaa sax bu fekkee papa am na rakki papa ju fa nekk, moo koy moo moom lañ daan jox mu téye xaalis ba jamonoy baax, mu téyel leen seeni bien, ndax seen yaay mun naa sëyi si beneen góor, góor boobu noonu yuus bopp bi mu lekk xaalisu xale yi, te bu xale yi màggee dañuy nekkaat jirim. Moo tax toujours dañuy bëgg papa ji bu fekkee am na ay frère te juboo nañu, moom mu téye xaalis bi, ndax xam ne xaalis bi xaalisi doomam la, ndax moo leen waroon a dundal bu seen bàyyi dee dund, bu seen bàyyi dundatul moo leen war a xottil, moo leen war a jox kër. Kon dina denc alal jooju ba xale yi màgg, ndax dañuy bañ ndaw si sëyi si kaneen kooku noonu yóbbu coppateem mu lekk xaalisu xale yi, xale yi màgg nekkaat jirim bu gën a metti. Mais Cissé bu doy waar la, ñëpp dañuy waxee suñu xalaat, waaye mooy li gën a jafe xam ne boroom xam-xam yi teeb milaas sax ñoom dañuy am Cissé yu gën a day compliqué saa bu kenn gaañoo. Moo tax l'islam di profité di wax ne bu kenn génnee àdduna nañ ko gaaw milaas mu dem, kenn ku ne la nga sa war a am nga am ko si. Waa jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup. Ki stop ñëwal.
Salaamaaleykum Kali, ziar naa la.
Bisimilah.
Ziar ci nekk ñëpp. Donc pour débat bi, pour revenir ci contexte bi, am na ku yéeg sànq mu ne kër ancien kër bi, kër maanaam seen kër maam bi, ñoom dañ ko jaay. Donc frère am yi ak sœuru waa ji dañ ko jaay, mu ñëw ñu yëgal ko que ni kër gi jaay nañ ko et que dajale nañ, dem nañ jëndi beneen kër. Donc beneen kër boobu noonu biñ koy jënd, est-ce que moom papier kër googu noonu moom turam bokk na ci ba ay doomam war a doon? Parce que moom lijjantiwul loolu ba moom mu génn àddina, après ñu ne ay doomam dañoo war a doon. Parce que bu fekkente ni moom acte de kiiwu kër boobu noonu, kayitu kër boobu noonu turam nekku ci, donc ça ne justifie pas que ni moom kër gi am na fa part. Donc peut-être ñoom bi ñu jaayee kër gi, bi ñuy jënd beneen kër, compté wuñu seen frère bi mooy jëkkëru femme bi, ba moom aussi mu sàggan ba moom mu génn àddina, jabaram mënul prouver que ni am na part ci kër gi. Moo tax ñoom ñu tëxëñ tëxëñee ko, jël 2 millions jox ko ne ko demal. Loolu laa comprendre man, xaw ma nag. Léegi nag bu fekkente ni ñoom dañu jaay kër gi, dañu jaay kër bële na le kër seen kër maam bi, ñu dem jëndi kër beneen kër, kër boobu buñ koy jaay avis wu waa ji du compter. Su fekkente ni moom amu ci part du compter. Te ba pare su fekkoonte ni xale yi dañu war a doon, il faut ñu def certificat de xawma certificat de kii pour doonante bi, pour xale yi mën a doon, pour ñu mën leen a léguer seen paaru papa. Loolooy wax bi. Moom peut-être par inadvertance moom wóolu na ay frère am ak ay sœur am, mu jox leen confiance, vérifié wul ba xam moom turam bokk na ci kër gi ñu mujjee jënd ou pas. Moom mu génn àddina, ñiy xoqatal ay doomam, jël si certificat d'hérédité, voilà. Léegi ñii nii jaay kër gi ne comme femme bi amu fa part, jëkkëram tamit sàggan na ba lijjantiwul loolu, mu génn àddina, ñu jaay ko doole. Effectivement Kaliphone, li nga wax sànq dëgg la, jabar du doon, doom mooy doon, sët tamit du doon maamam. Mais vu que ancien kër bi jaay nañ ko, donc forcément seen turu papa bu nekkee ci acte kiiwu kër gi, kayitu kër gu nouveau bi ñu mujjee dëkk nii, buñ koy jaay seen avis ñoom day compter, soit ñu jël li ñu jëndee woon kër gi ñu delloo leen ko seen paaru papa, ñu delloo leen ko ñoom ak seen yaay, ñu xam nuñ def. Loolu la. Allez, merci.
D'accord, fu mu ne nii daal ku yëg rek na wax xalaatam rek, lu nekk sa bopp bi, loo xalaat ne moo war a nekk yoon rek nga wax. Man ba ma waxee damaa wax loo xam ne jàpp naa ni peut-être lii moo raisonnable, néew ma nag mooy lu dëggu. Man encore une fois li ma fi wax sànq, dama jàpp ne sama xel bu gàtt noonu la fa war a demee. Xëy na ni ma wax ma juum, keneen tamit bu waxee day jàpp ne li ma wax moo raisonnable. Wax sa xalaat la rek, ku ne waxee ko ba ñi ñu ëpp xam-xam ëpp ñu lees ñëw. Waaw kay, Yàlla baax na. Bu kenn li nga wax mooy dëgg, dañuy tàndu rek. Adduna Yàllaa ko moom, diine bi méttiwul. Waaw, lu ñëw sa bopp rek waxee ko noonu. Waaw, ba nga gis ku la mën a gindi nag, ma jëli ji léegi koo xamante ne moom bu waxee moom, waaw, sama tafsir ñëw na, ma tëjee si moom, après ngeen abal ñu yéen ñëpp. Awa Njaay jarbaat ñëwal.
Asalaamaaleykum tonton Ali.
Bu ko defee nag après wax ji léegi mu farankulaayu ñiy jàng.
Ziar naa leen, bàyyi nañ ci jàmm.
Sama classe gi guwaanaa la ñu xam waaw.
Bàyyi nañ ci jàmm. Waaw, man sama xalaat mooy Bu fekkee kër gi kër papaam la, moom waa ji gaañu, léegi moom da ci am paar. Léegi bu fekkee ne moom dafa gaañu, après ñu war ko miraas, moom ay doomam dañuy donn paaram, moom jabaram tamit da ciy donn paaram, ay doomam dañ ciy donn, jabaram da ciy donn. Man loolu laa gis sama xalaat.
D'accord, sa xalaat la, jërëjëf, nangul nañ la. Kii di naan tuub di commentaire laay reetaan nag, ngeen gis sama reetaan yi daa am kaña buy bind naan tuub sunu tuub moom dimbali leen ñu ngir Yàlla rek, bu mu fi sax jéem a ñëw, parce que bu fi ñëwee c'est mélangé. Rabia, ñëwal. Rabia, Rabia la reine, ubbi sa micro vite fait, ubbi ko.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah. Kali, man sama olof bi nag muy noonu, yow xam na si dara, mais yow lu wax mooy dëgg la, mooy loola. Un exemple, je te donne un exemple. Man sama papa dafa gën a àdduna, ok? Léegi nag dama am sœur ak frère, ñu bokk benn baay. Jour boo xamante ni dañuy jaay beneen kër, sama frère, sama doomu frère bi nag moom dafa gën a àdduna, jabaram ñëwagul, doomam mu ñëw jël si xaalis. Man mii maa joxe xaalis pour ku ne am wàllam bi. Donc si xaalis boobu nag, doomam su ko neexee mun na ko jox yaayam, waaye yaay amul benn wàll si biir kër gorom bi, amul. Loolu nag su ñu waxee ba ngoon ba suba ba ëllëg, lu may wax mooy leer net la, moom amul benn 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 dërëm si wàllu kër goromam bi. Moom loo am mooy doomam bi nag su ñu ñëw jël xaalis bi nag, ñu xam jox yaayam wala du ko jox, waaye moom amul benn 20 dërëm. Leer na.
D'accord, jërëjëf.
Merci à tout le monde.
Merci beaucoup, jërëjëf. Waaw, léegi wax ji leen mu frankulaayu, parce que am nañu sunu xarit Tafsir Maodo Gaye. Tafsir, dama xamul ndax dégg nga waxtaan bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar. Kale.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ma leeralal la ko si bu gàtt rek.
Waaw.
Dañoo ne benn femme lañu génnee ci kër.
Waaw.
Femme bi da doon sëy kër famille. Maanaam jëkkëru femme bi génn na àdduna, waaye jëkkër ji moomutoon kër gi. Këru famille la woon, maanaam papa ak yaayam ko moomoon, ñooñu tamit papa yaay dee nañu. Léegi dañuy laajte ndax jigéen bu dem sëy kër famille, sa jëkkër dee, nga amoon doom ci kër famille bi, est-ce que yow jigéen bi da nga war a doon ci kër famille bi wala doom yee war a doon wala nu mu war a demee?
Waaw kay, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kali, li nga wax dégg naa ko, tabaarakallahu. Su fekkee jigéen dafa dem ci kër sëy fa, gorom bu góor moom moom kër gi, jëkkëram moomul kër gi. Gorom bu góor xëy génn àddina, bàyyi fa jëkkëram ak ay famem ak ay frère am, ñu war a miiraas kër gi, war ko jaay, war a def miiraas ci wàllu faraid. Léegi moom jëkkër ji am na ci wàllu, mu génn àddina bàyyi fa ay doom. L'islam dafa considéré jabar ji moom amu ci daara lu dul doom yi jëkkër ji bàyyi ñëw moom alal ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Lii de laa leen waxoon, lii de laa leen waxoon, ma ne leen jigéen bu sëyjee ci kër amul benn droit ci këru jàmbur, parce que ki moom kër gi jurul jigéen bi. Ki mu jur ay doomam nag am nañu droit, parce que dañuy donnu seen papa. Lii de laa leen waxoon, parce que wax day yenu maanaam. Ma ne la nag seen un huitième yi ngeen di wax, bu doon borom kër gi moom moom kër gi mu dee, xëy na foofu dina fa am un huitième, parce que da doon sëy si kër gi, jëkkër moom moomoon kër gi. Mais këru jàmbur, këru maam, jabar ji amul benn lien ak maam bi, kon amul dara pour doon.
Waaw, foofu tamit Foofu tamit kale jar naa leeral.
Man loolu laa leen waxoon sànq. Waaw.
Moom su fekkoon jëkkëram ji, su fekkoon jëkkëram moom moom kër gi, bu jëkkëram deeyee moom day am lu ñu tuddee sumun, mooy
Lii de laa leen wax.
Loolu am. Waaw, mais nag su fekkee donn gi nag moom amu ci dara lu dul doom yi nga xam ne jëkkër jee ko bàyyi, ñoom ñooy donnu seen maam.
Waaw, ñooy doonu seen maam. Lan mooy doon seen maam? Mooy ñoom ñooy donnu seen alalu baay ci seen miraasu maam. Waaw, seen baay bu doon dund, seen baay moo jël alal ji. Comme seen baay dundul, ñoom da leen di séddale seen alalu baay. Tabaarakallahu, ñi jigéen ñi am seen part, ñu góor ñi am seen caar, ñu am seen part, mu jeex.
Léegi ku góor ki ay doomam dañ koy doon.
Bañ a doon.
Waaw, jigéen bi daal moo dul doon.
Moom lan lay doon?
Waaw, moom ma jaaxal lii de laa leen wax seen sànq.
Non, moom du doon de.
Ah, man de bu dee mën nga leen ko leeralaatal, nga leeral leen balaa ngay ñëw. Ba ñu toogee fii ñoom ñëpp, ñii di naan way nii kanaa dem leen ne man sama xalaat bu gàtt. Jigéen bu sëy jee kër maam, man dem leen jox sax exemple ci man, ma ne leen sama jabar bu ñëwee mu sëy sunu kër tey, kër gee mu nekk du sama kër. Tey bu ma dee woon, sama jabar amu fa paar, samay doom nag am nañ fa paar parce que seen kër maam la. Ñoom dañuy donnu seen maam à travers seen papa, mooy man mi leen jur, dañ may donn. Mais kan moom kër gi? Sama papa. Mais jabar bu sëy si ñoom amul benn lien ak borom kër gi. Mais bu doon maa moom sama këru bopp, ma takk sama soxna, am samay doom, bu ma dee woon, kër gi samay këru doom la. Jabar ji mën na jëli ëllëg ay jëkkër andi si kër gi, mais day fekk mu neex doom ñi, parce que jabar ji moomul kër gi, doom yee moom kër gi.
Aha, ñoo moom kër gi.
Ko waxee du noonu.
Ñoom ñoo moom kër gi, dëgg la.
Waaw, ma ne ko xale yi ñoo moom kër gi. Jigéen balaa muy andi jëkkër ci kër gi, na fekk mu ne xale yi. Xale yi bu leen neexul, jigéen amul droit jëli beneen góor andi ko seen këru baay.
Loolu dëgg la.
Jigéen ñu bari nag tey dañ koy def. Dañ koy def de. Da ngay gis ñu nekk góor, góor nekk si àll bi liggéey 30 ans, xaalis ba tabax immeuble, xëy dee, xale yi nekk ci kër gi, jigéen jël ji beneen góor fële rek, ab yambar fële rek, andi ko ci kër gi, di ko rigal ay ginaar rek, muy lekk da rek di ngàndal sikkim. Xale yi toog ci kër gi di xool waa ji, waa ji ñëw toog ci kër gi mel ni moo doonu papa ji, amuñ ci droit. Day neex xale yi kay mu ne ñëwal sunu yaay bëgg mu dem léegi, sunu yaay bëgg nañu ku góor ñëw toog ci kër gi parce que dañu bëgg des ak sunu yaay. Mais sinon yaay moo war a dem, day dem bàyyi xale yi seen biir kër. Te dafa bëri si dëkk bi de. Da ngay gis nit ngandal sikkim rek, ngoon gàddu kurusam rek, cuqi cuqi ñëw rek, ñëw toog këru jàmm. Génn leen si loolu. Waaw, léegi bu dee mën nga ñu gën a leeralal rek, aha.
Waa, xam nga nag, nit ñi dañuy séddale mais miraasuñu. Waaw, c'est-à-dire que nit ñi ñoom dañuy séddale mais miraasuñu. C'est-à-dire yow soo xamul da nga yaakaar ni affaire bi dañ ko war a séddale, mais mbir mi nekkul cadre séddale, mais cadre liñ tuddee xaanuun, mooy droit la, ay jurisprudence la bu islam boo xam ne dañ ko teg, ñu tuddee ko faraid, muy miraas. C'est-à-dire ki nga xam ni tey jëkkëram dafa nekkoon kër baayam, pour mu leer ci yéen, jëkkëram dafa nekkoon kër baayam, baay bi gaañu, jëkkër ji am ci wàll. Jëkkër jooju bu gaañoo, miraas ba ñuy miraas, alal ji doomi lañ koy sédd, alal ji doomi lañ koy sédd. Léegi nag loolu ñu bari nañ ko bàyyi xel, ñu bari nañ bàyyi xel ni loolu miraas la ci moom mi donn baayam, ay doomam ñoo koy doon. C'est-à-dire bokkul nag jëkkër ji bàyyi alalam, alalu boppam. Est-ce que bara nga li ma bëgg a wax? Bokkul jëkkër ji bàyyi alalu boppam, bàyyi këru boppam. Su boobaa nag moom jabar ji dina am sumun. Waaw, mais nag lii miraasu la boo xam ni papay jëkkër ji moom. Waaw, tabaarakallah, loolu nag ñu bari loolu lañ bàyyiwul xel.
D'accord, dinañ si ñëwaat incha Allah.
Waaw, Kali. Kali doom baat nga may Une minute s'il te plaît.
Mama Ka nga ne dafa am loo bëggoon laaj.
Kali, mën naa ñëw? Ah, imam Tafsir, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Maa ngi ziar baax.
Kali, peut-être xam nga live la te ñii seetaan dafa bari. Imam, question bi xëy na dese na ko comprendre bu baax a baax. Dama wax léegi ak téléphone ak kenn ki ma doon waxal, dafa bañ sax ma dugal ko ci live bi, moo tax dugaluma ko. Léegi dafa am lu ma expliqué, mu ne ma lu terre à terre. Mu ne ma waajur bi, paa bi gaañu, bàyyi fi doomam, ay doomam. Nee na bisu miiraas bi, suñuy miiraas, sët yi duñ leen calculer. Bu ñu doon 10, maanaam bu doon kooku 10 sët la am, duñ leen calculer. Xam nga la la ñuy calculer? Benn doom bi góor bi mu yor moom la ñuy teg, yeneen doom yu góor yi li ñu am moom la ñuy teg. Ñiy miiraas compté wuñu sët yi, mais kële dafa am cër ci baayam te gaañu na, donc day donn ci baayam. Li muy donn xaalisam la, moom moo ko moom, ku góor ki. Léegi ku góor ki nag, ci kaw xaalisam bi mu moom, Ci la ñuy xool doomam ak ay sëtam, ndax moom it jabaram da koo téeñ, ñee ay doomam lenke lañu. Léegi moom part bi mu moom, bu dee 2 millions la wala 5 millions wala nangam, dañuy jël séddale doom yi, mais dañuy génneel soxnaam un huitième, parce que séddoowul alalu maam, déedéet, alalu jëkkër ji lay séddoo. Del il faut ñu fàtte maam, fàtte lépp, te xam ne kii xaalisu jëkkëram la. Li ñuy sédd, li ñuy miiraas di ko jox sët yi, parce que sët buy donn maam amul ci àdduna, amul sët buy donn maam. Ni mu ñàkkee sët buy donn maam, noonu la ñàkkee tam jëkkër boo xamante ni day donn ji ay pap goro, amut. Waa lan moo tax nag sët bi dagan ci moom mu jot ci xaalis bi? Mooy que ni alalu baay la ñuy séddoo, mooy ñoom considéré tuñu maam ji, loolu nekkatul seen xaalisu maam, seen xaalisu papa la. Léegi xaalisu papa bi nag dafa am soxnaam, soxnaam mi aussi da koo teññ. Xale yi fu ñu jëlee seen wàll, moom soxna si da ciy am un huitième. Séddoo wuñu xaalisu maam, seen alalu baay lañ nekk di séddoo. Imaam nag ñu laaj ko balaa muy wàcc, est-ce que ñaari kii yooyu noonu la wala du noonu?
Tafsir, dégg nga ko?
Waa, dégg naa li mu wax, dégg naa li nga wax bu baax, sang bi. Moom laa la bëgg a wax ni ma ne la yaxtalifu miraasul abu binaun ala wujubi aqfaadil lil mutawaffa ida kaana lil mutawaffa abnaun zukur aw ahfadun zukur. Est-ce que yaa ngi dégg? Bàyyi bu jeeyee bu bàyyi ay sët yu góor wala sët yu jigéen, est-ce que yaa ngi dégg? Yarisul abu sudus, kooku papa, seen papa day doon sixième cër. Yaa ngi déglu? Fardan. Ama ida kaana mutawaffa banatun faqat aw banatun axfaat fa innahu yarisu sudus fardan summa yaqudu albaaqi taasiban. Wa fi qaali adamu wujub abna aw ahfadun lil mutawaffa yarisul abu tarakata kullaha bi taasib. Moom laa la wax, man la ñoom nekkul ni, c'est-à-dire yéen fi ngeen waxee mooy da ngeen wax ni xale yi ñun xam nañ ni te sax doo wax nga sànq benn erreur, nga ne sët du doonu maam. Akay, sët day doonu maam, sët day doonu maam. Est-ce que yaa ngi dégg? Sët day doonu maam. Est-ce que yaa ngi dégg? Sët day doonu maam. Yaa ngi dégg? Wujub axfaat, sët yi nga xam ni isa kaana mutawaffa abnaa'un dhukurun, ki nga xam moom moo faatu dafa am ay doomi góor dong, aw axfaadu dhukur, aw ay sët yu góor, yarisul abu sudus, ñoom seen papa day donnu sixième cër fardan nag ci miraas. Ama is kaan mutawaffa banaatul faqat aw banaatul axfaat fa in yarisu sudus fardan suma yaqudul baaqi taasiban. Wa fi xaali adamu wujudi abnaai aw ahfaadu mutawaffa yarisul abu tarakata kullaha bi taasib. Su fekkee ni règlement bi ngeen wax, man sama papa moo gaañu, ma dëkk sama kër baay, bokkook samay sœur ak samay jigéen, man ma xëy bis gaañu, ñu miraas kër googu. Yaa ngi déglu? Kër googu bu ñu ko miraasee, dañuy xool samay doom yu góor, samay doom yu jigéen, ñu séddale leen sama alal, parce que ñu séddale leen alal bi nga xam ni moom laa doonee ci sama baay. C'est-à-dire nag léegi nag loolu nag dafa am sew-sew bu ci am, mooy foofu ñu bàyyi xel ni xëy na kon sama xam-xam moo guddul. Alal yi nga xam ne moom la seen maam bàyyi, alal jooju nga ne sànq duñ doon ankay, sët day doonu maam. Léegi beneen bi mooy seen baay moom alal jooju bi ko seen baay moomee nag, su fekkoon kër gi papa, seen papa moo ko moom, su boobaa nag bu faatoo seen yaay am na droit mu donn ci alal ji, mu donn ci alalu kër gi, wala ñu xool lim alal ginnaaw ndénkaane yi ak bor yi mu amee, min baadi wasiyatin aw daynin aw dayn yuusi biha, wala yoo xam ne joxe na ko ne lii jox leen ko diw ak diw diw, ñu xool ndey ji mu am tabaarakallahu huitième quart, ñu xool doomi góor, doomi jigéen, seen alal ji. Almuhim man loolu laa kii.
D'accord. D'accord. Mamata, lan nga bëggoon laaj vite fait? Mamata, ubbi sa micro bu dee yaa ngi dégg.
Asalaamaaleykum Kali, ça va? Léegi man dama bëggoon a laajte, comme ndaw si yéegoon sànq dafa ne léegi kër gi nekkatul këru papay xale bu góor bi, yaayu xale bu góor bi moomatul kër gi, parce que dafa ne bi xale yaay benn moment dañoo jëloon këru yaayu xale bu góor bi ñu jaay ko. Léegi xaalis boobu ñu ko jaayee woon lañ jënd beneen kër bu bees ñu dëkk ci. Donc pour man affaire bi dafa changé, kon nekkatul këru yaayu xale bu góor bi wala kër papay xale bu góor bi, mais kër bu bees tàq la léegi boo xamante ne nii alalu xale bu góor bi mi ngi ci woon, parce que alalu yaayam, alalu këru yaayam la ñu jëloon ñu jëndee kër bu bees bii. Léegi bu ñu jëndee kër bu bees bii, bu ñu ko jaayee, léegi waa ji da ciy am, n'est-ce pas?
Kon ay doomam dañ ci war a am, jabaram daf cee war a am wala waru ci am? Parce que man loolu laa bëgg a xam, parce que kër bu bees la, nekkatul kër bu màgget bu njëkk ba. Kër bu njëkk ba jaay nañ ko, ñu jël alal boobu noonu jëndee ko beneen kër gu bees. Les kër gu bees bi, waa ji ak frère am ak sœur am yi ñoom ñoo ko moom, nekkatul seen këru yaay, nekkatul seen këru papa. Léegi nag, léegi kër gu bees bii nekk léegi, waa ji da ciy doon, jabaram da ciy doon wala du ci doon? Man loolu laa bëgg a xam, ndax jabaram da ciy am part wala du ci am part, parce que seen kër gu bees la léegi. Merci.
Waaw, mun est-ce que mën naa ko tontu?
Jërëjëf moo tax kan moo bëggoon wax fi léegi nga ni?
Man maa ci topp.
Man.
Jibril, ñëwal.
Waaw Oustaz, dama laa bëgg a leeralal maanaam kër gu njëkk gi nga xamante ne waa ji moom la doon moom ak sëram. Kër googu waa ji dafa voyagé woon, bu mu ñëwee mu ñëw ci sëram ne ko da ngeen miiras ba pare? Mu ne ko waa miiras nañ ba pare. Mu ne ko an sama wàll? Mu ne ko sa wàll ak sama wàll yaay moom laa jël ma jëndee ko benn kër parcelle. Yaa ngi dégg? Léegi bi ñu jëndee paaram ak paaru yaayam, ñu jëndee ko kër parcelle, ça veut dire que waa ji am na ci paar bu mu donn ci papaam, mais ci biir paaru yaayam waa ji amaat na fa paar. Waa jooju nag moom jabaram jural na ko ñeenti doom. Léegi waa ji doomam yi am nañ paar seen paaru papa, mooy seen maam bu góor, mais ci seen biir paaru yaay am nañ fa paar aussi. Seen paaru maam bu jigéen laa bëgg a wax, mooy ki jur seen papa bu jigéen. Maanaam affaire bi noonu la demee. Ñii dañoo dégluwul cas bi carrément, moo tax maanaam ma leeralal la. Waa ji papaam am na fa paar, ci biir paar boobu noonu kër gi ñu jënd parcelle, yaayu waa ji amaat na fa paar, ci biir paaru yaayam boobu waa ji tamit amaat na fa paar. Loolu laa la bëgg a leeralal oustaz.
D'accord oustaz daa mel dafa wuy téléphone. Guèye, ubbi sa micro yónni Guèye. Guèye, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man li ma bëggoon leeral mooy bu fekkee ne kër gi seen këru maam la, seen maam gaañu, doom yi ñoo war a donnu kër gi foofu noonu, doom yi kese ak jabaru paa bi gaañu. Léegi bu fekkee ne jabaru paa boobu noonu tamit dafa gaañu, maanaam doom yi kese ñoo war a donnu. Bu doom yi donnee ba pare, maanaam alal boobu noonu doom yee ko moom, paa bi konteetuñ ko parce que paa bi gaañu na. Léegi alal boobu noonu nga xam ne doom yi ñoo ko donnu, doom yi ñoo ko moom. Léegi bu fekkee ne ku jigéen ki kenn ci doom yi jabaram moom jabaru kenn ci doom yi la woon, kooku gaañu, maanaam ku jigéen ki alal boobu noonu muy doonu alalu jëkkëram la, nekkatul alalu maamam parce que maamam doonu nañ ko ba pare, maanaam maamam amatu fa dara, doom ji moo fa am dara. Léegi doom jooju noonu bu fekkee ne dafa gaañu, kon ku jigéen ki am na droit doonu jëkkëram comme doom yi ni ñu amee droit doonu ñoom tamit seen pap. Man loolu laa bëggoon leeral.
D'accord, jërëjëf, merci. Nitu dëgg, ñëwal.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen, ziar leen. Waaw, man li ma ci mën a leeral mooy nit ñi de ku nekk da ngay dugg sa wax sa xalaat, mais gis nga miraas du xalaat. Miraas xam-xam boo xamante ne da nga koy jàng ji, du caagi ne sax da ngaa jàng alxuraan que forcément da ngay xam ne ñuy miraas. Miraas ay charte la, charte yi da nga dem nga jàng ji ko. Moo tax ñiy miraas de nature ay nit spécial lañ loo xamante ne dem jàng ji pour xam carrément naka la ñuy miraas, parce que miraas dafa nekk loo xam dafa compliqué. Léegi nag quant à li ngeen expliqué ci kaawu daam bi buñ naan donn bokkul ak li ñuy wooyee donn. Daam bi buñ ko joxee sumbulam la moom en tant que jabar, parce que amoon na am feneen bu jëkkër. Léegi donn ku koy def mooy doom, doom mooy donn ay alalu baayam. Kër gu ñu bokk ñoom ñoo koy jaay séddoo seen xaalis, wala ñooy jël kër gi bokk en tant que doom yi. Jabar sumbul lay am. Sànq oustaz maa ngi ko dégg muy wax ci affaire sët, il faut que mu xaw a leeral, parce que bu nee sët dafay donn, dafa am ci cas bu tax ñu ne sët dafay donn. Day fekk ni sët bi su fekkee dafay donn baay, dafay donn maamam, day fekk maamam bu par exemple bu amoon benn doom, doom boobu dundatul, jiitu gën njëkk ko dee moom, maanaam mu nekk benn fils unique. Tey fils unique boobu tey gaañu, bu fils unique boobu gaañuwee, maamam amul kenn ko donn, loolu laa te amul beneen héritier bu taxaw bu direct boo xamante ne mën na doon paa bi. Kon sëtu fils unique yooyu noonu Doomu fils unique yooyu mën nañu doon. Loolu tam lu mat a leeral la. Mais comme pour affaire femme bi moom, sumbulum lañ ko war a jox, mais part am na ko ci biir kër, ay doomam ñoo moom part yi ci biir kër ga. Maanaam kër gañ ko génne, ay doomam am nañ fa part, moom warul génne parce que ay doomam ñoom ñoo am wàll ci biir kër ga. Donc ay wàll doom la fay toogee. Mais bu dee sumbul moom, sumbul rek la si mën a am, mais doom mooy donn baayam. Jabar sumbul lay am ci sa ngay am ci sa jëkkër, mais du danga koy doon. Maanaam moo doon mooy koo xamante ne mooy doon lépp lu baayam moomoon wala lu ndeyam moomoon. Loolu doom moo ko moo am droit bi, mais pas jabar. Jabar sumbul rek lañ lay jox. Loolu laa amoon lu ma si wax comme kàddu.
D'accord, sa kàddu yi de leer na moom, jërëjëf, merci. Xaaraa, ñëwal. Xaaraa, ubbi sa micro.
Merci Kali. Man dama bëgg ñëw rek kii nu mu tudd Tafsir Maodo, xam naa dafa jaxase ñaari mbir yi ñu bokkul. C'est-à-dire bu fekkente ne fu muy doon wax ay set, maanaam maam day doon ay sixième part ak yooyu, loolu dafay fekkente ne maam bi moom rek ak set yi ñoo des, c'est-à-dire kenn ku gaañu bàyyi papam ak ay doomu muy góor ak ay doomu muy jigéen. Bu boobaa maam bu góor bi sixième part lay jël, lu des doomam góor yi ak doomu jigéen ñi seddoo ko, mooy góor am ñaari part, jigéen am benn part. Waaye fekkente ne maam moo gaañu, comme soxna si li mu wax exact, bàyyi ay set ak ay doom, set du donnu fekkente ne ay doomu góor ngi foofu. Waaye fekkente ne amul benn doom bu góor, ay doomu jigéen kese la ak set bu góor, set bu góor bi mun na ci donn après doomu jigéen yi bu ñu donne ba pare. Mais cas yi mel ni nii, maanaam soxna si bu fekkente ne dafa donn loo xamante ne jëkkër bi moo ko donn ba pare daal di gaañu, soxna si dina ci am wàllu, comme niñ ko expliqué depuis sànq. Soxna si dina ci am wàllu part bi muy am fekkente ne am nay doom, un huitième lay jël, mais fekkente ne amul doom tamit, loolu comme niñ ko essayé, un quart bi lay jël. Donc loolu la, set du doon fekkente ne maam bi am na ay doomi góor, loolu c'est impossible. Xam naa voilà, dafa boole ñaari mbir ñu.
Waa koy Kali, maa ngi jégalu ñëpp. Man maa tabaarakallahu, man maa def tabaarakallahu ba benn njuumte. Moom mu ngi nii, kii bi laa doon xool naa qaayida bi. Su fekkee ni jigéen jëkkëram dafa bàyyi alal. Beneen bi tam, bala ma ñëw ci loolu, dafa am lu ma bëgg a leeral, mooy xale bu jigéen bi wax léegi, bi ma waxee ni sët day doonu, sët bi ma waxee day doonu, man foofu laa ko waxee. Borom kër gi dafa bàyyi benn doom, te tabaarakallahu bi muy bàyyi benn doom, moom borom kër gi, doom boobu moom rek la am. Doom boobu nag su demee ba génn àddina bàyyi fa ay doom te amul kenn koo xam ne moom lañu war a séri ci wàllu miraas bi, kon dañuy jël sët yooyu ñu jox la alal ji, sët foofu la war a doonee. Waaye fii tamit tabaarakallahu, jëkkër mooy miraasul abu, mooy miraasul abu. Tey su fekkee ni miraas la ci abu alal jum bàyyi, ndax alal ji it daf ko doonee ci miraasu baayam, kon ay doomam ñoo ko moom, jabaram dañuy jël ñu jox ko sumun, muy huitième quart ci alal ji. Maa ngi jégalu ñëpp nag, baal leen ma ak xaay da baa ngi noonu, maa ngi jégalu ñëpp.
Waaw, nit ku dul juum amul, xëy na nit buy wax mooy juum. Donc dégg ngeen imam, jërëjëf. Xaar, alhamdulilah, ñëwal. Compte bi tudd alhamdulilah, sauf ubbi sa micro bi daa ñuy dégg.
Waaw, salaamaaleykum.
Bismillah.
Waaw, non, lii la, loolu laa bëggoon wax rek, mais comme que dugaat na ba leeral ko rek, baax na, jarut nu si jaaraat.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jibril, loo bëgg dolli vite fait?
Waaw, dama bëggoon wax ni maanaam cas bi nañ ci xaw a teey tuuti rek, parce que femme bi dégg naa ko muy wax ni commissaire jëppal bi daf ne ko, bi mu laajee njëkkeem daf ni ko kër gi du këru miiraas, man maa ko jëndoon ci sama xaalis. Waaw, il faut kon ñu am lu ñu leer ci loolu ba pare ñu doog ci wax. Waaw, loolu rek laa bëggoon dolli.
Mu ne kër gi du këru miraas comme.
Loolu la femme bi wax, mu ne commissaire bi bi mu laajee njëkkeem dane ko kër gi du këru miraas. Njëkk bi loolu la tontu commissaire bi, man maa ko jëndoon sama xaalis te maa ko jaayaat.
Non, comprendre ma li nga wax de.
Mu ne.
Ban kër moo nekkul këru miraas?
Commissaire bi mu laajee njëkk bi.
Waaw.
Njëkk bi dafa tontu commissaire bi ne ko kër gi du këru miiras, man maa ko jëndoon ci sama xaalis te jaayaat naa ko. Mu ne ko kon ñaata nga jox femme bi? Mu ne ko femme bi joxoon naa ko 2 millions, moom mu bañ ko jël.
D'accord, jërëjëf Jibril. Léegi ngeen baal ma, merci Jibril. Am na vidéo bu ñu may nuyu YouTube, nañu toog ñu déglu ko. Imam, ñu xaar tuuti vidéo bi jeex, ñu jàngat si ñun ñëpp ñu xool.
Waaw.
Ok, donc ñu déglu vidéo bi lañ yónnee.
Waaye tamit di ziar le président Saliou Badara Ndiaye.
Babacar.
Alors, Babacar Ndiaye, je dis tout le temps Badara. Alors sànq yaa ngi koy junj ci particularité boo xamante ne droit musulman daal dina koy am par rapport ak le droit commun. Ba tey suñu xuusee ci biir a biir, bëgg naa nga ñëw un peu ci différence bi, rawatina nag suñu laalee article 571 nga xamante ne day dikk bu baax ci doom yeeg ak yi ni mel. Alors imam, sànq le président Baba Saliou Babacar Ndiaye wax na ko, amaana nit ki mën na jëlal boppam sax laata moo génn àdduna bind ne man kat saa yu ma génnee àdduna nii ak nii laa bëgg sama alal ñu daal di koy doxalee. Est-ce que loolee lu taxaw la ci diine l'islam, wala en tout cas lan mooy position wu diine l'islam ci loolee?
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Sa question bi am na solo ci ay fànn yu bëri. Damay njëkk tudd benn rek, comme ni ko monsieur Ndiaye junjee sànq. Yonent bi salaa sallam dafa ñoo wax ne nit ki dafa war a yittewoo lu ñu tuddee wasiya, bind ginnaawam lan la bëgg ñu defal ko. Loolu nag ñu bari dañ koo sàggane. Waaw, ñu bari dañ koo sàggane. Am na ñenn ñu koy def di bind di fi bàyyi, buñ toogee sax un an révisé waat lañ bindoon, soo amee luñ ci bëgg a yokk ñu yokk ci, soo amee luñ bëgg a changé ñu changé ko. Loolu dafa am solo, dafay noppal nit ñi sa ginnaaw ñu xam li nga dénkaane woon. Kon point boobu bëgg naa ñi ñuy seetaan bàyyi ko xel, nit day def wasiya. Alors su fekkee ne ci alal ji la, moom mu wax ne sama alal bu ma génnee àdduna nañ ci def lii ak lii ak lii ak lii ak lii, am ay seede, bëgg nañ mu am ay seede. Loolu su ko bindee, su gaañoo tam, su faatoo, dañuy xool lim bindoon ndax dàquwantewul ak texte charia yi. Loolu la ñuy xool. Ci misaal, nit ki faatu bàyyi 3 millions, wax ne 2 millions yi nañ ko jël masalan ñu def ko ci jàkka ji. Loolu charia du ko wéyal. Nit ki amul droit ci alalam mu wax ne bu faatoo nañ ci joxe lu ëpp un tiers. Bu bàyyi 3 millions, 1 million bi am na droit joxe ko, te ñam koy jox kenn kuy doon bokku ci, kenn kuy doon bokk. Léeg-léeg nga gis ko faatu am ku ne kër gi def ma ko mayoon te moom dafa war a doon, dañ naan ko moomoo fi dara, yaag ñëpp ci yam, dañu koy doon. Lu dul nag héritier yi ñu ne amul problème, ñun bàyyi nañ ko kër gi, parce que fi mu nekk nii seen àq la, seen àq la. Loolu bëri na lu muy indi problème ci noonu, ñu ki toog ki kii ne daf ma mayoon lii, kii ne mayoon na ma lee, kii ne man lii la ma mayoon. Bu boobaa su fekkee moom daf ko defoon, mën nañ ko tuumaal sax ne dafa am ñu mu bëggoon a xañ miraas. Moo tax l'islam du ko nangu. Su fekkee nag ñamu jox wala kamu jox bokkul ci ñi war a doon, ñi ci am àq ci alal ji, mën na nekk sax mbokkam, mais buñ ko séddalee ci ni ñu war a def moom du ci am. Après mu ne kii jox naa ko temps, buñ xoolee loola mu joxe te ëppul ceer bi wala ci ceer bi la yem, dañ koy exécuter ci l'islam. Su ko ëppee nag duñ ko exécuter, ndax dañuy wax ne dafa bëgg a xañ ñi waroon a doon. Kon nit mën naa wax ne sama alal nañ ci def nangam. Léegi nag su fekkee dafa bëgg a taxaw moom séddale alal ji, te loolu tam beneen problème la de.
Beneen problème la.
Excuse-moi, akhi, t'es en vacances aux Émirats?
Bon, ñu xaar publicité bi romb.
Non, moi j'habite ici.
Donc kii ne j'ai rien compris, t'as rien compris parce que déglu da ngay toog nga déglu, tu vas comprendre.
Diw ak diw nañ jël kër gi, diw ak diw ñoo moom lii, diw ak njabootam nañ jël lii, diw ak njabootam nañ jël lii. Loolu yow mën nga koo def, rafetlu ko, jàpp ne da ngaa bañ coow am sa ginnaaw. Waaye faw ñu xool ko bëtu charia gannaaw boo fi jógee, est-ce que loolu jub na wala jubul? Est-ce que amul koo ci faral, ñoo ci bëgg a xañ, amul ñoo mere ba tax nga def loolu? Buñ gisee ne amul problème, jub na, te ñi ci ginnaaw ñi nga fi bàyyi ñoom gis nañ ne ñoom d'accord nañ ci, amuñu ci benn problème, lay doog a wéy. Mais ñoom suñu contesté wala kenn rek contesté sax du jàll. Waaw, bu kenn rek contesté du jàll. Miraas léeg-léeg ci misaal nit ko fase soxnaam te bi mu koy fase daa feebar mu faatu, dañ naan ko am nga ci alal ji, dalaa mer woon képp. Loola mu waxoon noonu ne ko fase naa la, duñ ko nangu, fase mi dagut, day doon comme tout le monde. Donc kon nekkul ne nit ki lu mu wax rek, de toute façon li mu bëgg wax mooy su waxee dara faw ñu posé ko gannaawam xool ndax charia nangu na ko wala nangu ko. Loolu nag benn waay maa ngi guddal, benn waay mën naa wax ne lu tax du ma moom alalam. Ci lislaam moom alal amut, kenn moomul dara, ñëpp buñ juddoo fii la ñu fekk lépp. Boo demee da nga ko fiy bàyyi. Ki nga xam ne moo ko fi indi woon, wa qaddara fiha aqwaata fi arbaati ayyaam, Yàlla mi bind suufam def fi li fi nekk lépp, moom lépp. Boo ñëwee dana la wax ne jëfandikoo ci rek, sooy dem bàyyi. Léegi nag sa ginnaaw man maay wax kan moo koy jël. Moo tax lislaam sañ-sañ bi ñu am, bi mu am ci ndono mooy Yàlla moo moom alal ji. Yow bi nga ñëwee indi woo dara, booy dem doo yóbbu dara du liñ lay sàngee, li nga fi bàyyi kala ko joxoon moo am àqu ci distribué waat ko.
Jërëjëf imam. Alors président Ndiaye, sànq maa ngi ko doon wax, ñan ñoo war a donn suñu sukkandiku ci suñu charte réew?
Ñan ñoo war a donn ci droit musulman wala ci droit commun?
Le code de la famille en droit commun.
Waaw, ñi donn ci droit commun bokkul ak ñi donn ci droit musulman. Parce que boo ñëwee ci droit commun, dañ la wax ni la dafa am ay classe. Waaw, première classe bi dañ ñi mooy ñi nga xam ni ñooñu la ki faatu meññi, ñi mu meññi, ñoom ñooy première classe. C'est-à-dire ñooñu bu ñu fi teewee, baay du donn, ndey du donn. Bu fekkee ci droit commun, maanaam nit ki faatu na bàyyi fi doom wala mu bàyyi fi sët, bu boobaa baayam du donn, ndeyam du donn. Waaw, alors que bu fekkee ni ci l'islam la, ci droit musulman la, ala kulli al ndey ak baay kenn mënu leen dàq ci miras. Boobu wuute la diggante droit commun ak droit musulman. Waaw, ci droit commun itam, bu fekkee ni nit ki faatu na bàyyi doom, bu boobaa jabar ji wàllu li doom di am loolu lay am. Maanaam nit ki faatu na bàyyi fii ñetti doom ak benn soxna, alalam danga koy xaaj ñeenti xaaj, ku nekk jël benn. Mais ci droit commun, wàllu jabar mënta weesu un quart. Un quart mooy nga xaaj alal gi ñeent, nga jël ci benn. Maanaam bu fekkee ni ki faatu ñaari doom, benn doom rek la bàyyi ak benn soxna, bu boobaa soxna gi du jël wàllu lu tolloog wàllu doom ji. Bu boobaa du weesu un quart. Un quart mooy nga xaaj alal gi ñeent, nga jël ci benn. Donc ni ñuy miraase ci droit commun ak ni ñuy miraase ci droit musulman bokkul. Waaw, ci droit commun, bu fekkee nit ki dafa faatu, merci.
Oui, allez-y.
Waaw, ci droit commun, bu fekkee ni nit ki dafa faatu bàyyiwul doom, mais bàyyi na ndey ak baay, bàyyi ay mbokk yu mu bokkal baay, wala ay mbokk yu mu bokkal ndey ak baay, wala ay mbokk yu mu bokkal ndey kese, bu boobaa da ngay jël alal gi nga xaaj ko ñaar.
Benn xaaj bi nga jox ko ndeyam ak baayam, beneen xaaj bi nga jox ko ay mbokkam, maanaam ñi mu bokkal ndey wala ndey ak baay wala baay. Donc ci droit commun foofu noonu ngay def. Alors bu fekkee da nga ñëw ci droit musulman bi code de la famille indi, droit musulman boobu li alquran wax ci suratu Nisa yi, boo ñëwee da nga koy fekk ci article 571 jëm kaw bi code de la famille indi. Waaw, ni ko ay yi indee, oustaz, yaakaar naa ay 11, 12 ci suratu Nisa yi ñoom ñoo indi, ñooy wax ñi nga xam ni ak 176 ans, 176, ay yooyu ñooy wax ñi donn. Léegi loolu ñu wax ci ay yooyu, boo ñëwee ci code de la famille da nga ko fiy fekk, da nga ko fiy fekk. Waaw, ay boobu daf la wax ni la góor ñaar, jigéen benn. Waaw, waaw, li zakari mislu hazil unsayayni. Waaw, boo ñëwee ci code de la famille, ci pàccu droit musulman, ci pàcc droit musulman noonu la fa ñëwee. Maanaam nit ki bu faatoo bàyyi benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen, ku góor ki day jël ñaar, ku jigéen ki jël benn. Boobu noonu ko charia indee, noonu la ko loi wu code de la famille indee ci pàcc droit musulman. Nit ki bu faatoo bàyyi doom, bàyyi ndey ak baay, maanaam bu bàyyi doom bu góor par exemple, doom bu góor, ndeyam day jël un sixième. Un sixième mooy nga xaaj alal gi juróom benn, mu jël ci benn. Loolu la arab di woowee sudus. Loolu la baayam di jël tamit, un sixième. Bu ko defee la ci des doomam bu góor boobu moo ko moom. Waaw, noonu ko alxuraan indi, noonu la ñëwee ci code de la famille. Waaw, alxuraan dafa la wali abawayhi li kulli wahidin minhuma sudus. Waaw, noonu la ko code de la famille indee ci pàcc droit musulman. Waaw, léegi nag bu fekkee ni nit ki bàyyiwul doom bu góor, mais dafa bàyyi doom bu jigéen, bàyyi doom bu jigéen, doom bu jigéen mënul jeexal alal. Waaw, mënul jeexal alal. Bu fekkee dafa wéet ci miraas, li mu mën a jël mooy genn wàllu alal. Maanaam comme exemple bi ma jox, xam nga sànq dama li la bu bàyyee doom bu góor ak ndey ak baay, ndey day jël sudus un sixième, baay jël un sixième, li des doom bu góor nga xam ni day donne asaba da koy jël. Mais bu bàyyee doom bu jigéen, doom bu jigéen genn wàllu alal la mën a jël.
Merci beaucoup.
Waaw, bu boobaa.
C'est compliqué, compliqué fu mu toll nii daal saa oustaz bi am na loo ñu bëgg a dollil. Il est 4h19, benn 2 minutes rek ñu daal di tëj, ñu daal di tëdd. Tey seen pap nekk fi balaa dem ba 9h midi. Waaw, bu dee am na lu ñu bëgg a dollil rek côté miraas moom, fu mu ne nii moom doy na waar. Xëy na gars yi bëri ñu ngi miraas Sénégal, fi ñuy miraasee du noonu. Fu mu ne nii gars yi bëri dañuy def lu leen saf, c'est compliqué quoi, vraiment. Waaw, oustaz yaa ngi fi.
Waaw, maa ngi dégg bu baax. Tabarakallahu, xanaa sànq rek sunu kii bi, sunu xataa bi ñu def, muy njuumte bi ñu def foofu rek, dañuy delluwaat déglu ko, ndax ñàkkul am na koo xam ne bi ñuy wax tabarakallahu dugg na dégg sunu kàddu rek mu daw yóbbaale loolu, te loolu juumte la. Te nit da ngay am honnêteté intellectuelle, donte sax du ndey intellectuel, mais baat boobu la ñu mën a employé pour wax mooy ci wàllu masala, ndax imam Malik borom ngir bi daanañ ko tegalal ay gëléemu masala yu bari, te day tontu yenn yi mu bind ci la adri xamuma. Kon tabarakallahu loolu dina am solo lool pour ñun ñuy jàngale ñu bàyyi ko xel yi tamit tabarakallahu. Waaye daal ñu wax ni daal comme ni nga ko waxee sànq, jurisprudence islamique loolu ay xaanun la, ay règlement la yoo xam ni nekkul mbiru xel, nekkul mbiru ay texte la yoo xam ni dañ ko bind bàyyi ko fi. Gis nga ba ci miraas, sunu borom subhanahu wa taala fonk gi mu fonk alalu jirim, daf leen a protéger bu baax a baax a baax. Waaw, mooy sànq li góor gi wax alwasiya, mooy ndénkaane yi ngay dénkaane ak alal ji nangam nangam, te ndénkaane yooyu ki mën a donn tabarakallahu, nga xam ni ki ñu mën a donn mooy ki nga xam ne moo faatu bàyyi alal ji, moom moo ko mën a def wax ni amee woon naa bor sàngam, diw de sama doom bàyyi la woon wala sama xarit la woon, Jël leen ngeen may ko ci alal ji, lis des mooy nekk ci miraas mi. Tabaarakallahu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mën nañ ko mën. Dégg naa sànq am ko posé question ni moom dafa am ñaari doom yu nekk chrétien, mais seen baay jullit la. Gis naa ko sànq, liir naa ko, ndax ñoom dañu mën a doon seen baay ba seen baay faatu. Sànq liir naa ko sànq, ñu wax ko ni ko laa yarisu abahul muslim wala yarisu muslim abahu alkaaf bi sababi ixtilaafi diin wa huwa maaniun min mawaani irs. Jullit du doonu yéefar, yéefar du doonu jullit. Bokk na ci yenu aaye ci ndono, yenu aaye ci miraas. Tabaarakallahu, mu bàyyi ko xel moom, mu xamee ko noonu daal. Waaye laa kale li mën a aw ba wax daal mooy man sama moroom, keneen ak keneen, ñu ñëpp ñu dawaat di jàngaat suñu diine, di xool ko su mel ni tabaarakallahu borom xam-xam yi nu bokkal gox ak borom xam-xam yi nga xam ne tabaarakallahu bokk nañu ak ñoom ay gox, ñu dawaat ak li ñu rëcc suñu diine. Tabaarakallahu, ñu daw dabaatal ko, ndax jàng du wees, ndax virage dafa doy waar, dëgg la, dafa doy waar trop trop. Kon nag tabaarakallahu, njuumte yi ñu defoon daal, ay erreur, ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, ndax ay doomu aadama lañ nag. Tabaarakallahu, beneen bi ci des it, ñu ngi leen di yégal sunu ñaan bi ñuy ñaanal sunu wajur bu jigéen, li ko def la le 10 janvier incha allahu rabbi, fii ci Géejawaay, ci rond point Canada bi nekk suñu troisième édition, ñu ciy ñaanal suñu
Le 10 janvier 2026.
Waaw, le 10 incha allah, ñu ciy ñaan.
Yàlla na fa Yàlla yóbbu ñu fekkee ko jàmm incha allah.
Incha allah, ñoo ngi ci woo daal mbooleem say panélistes yëpp, ñoo ngi ci mbooleem ñi nga xam ni say soppe lañu. Yàlla boole la internet bi, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Xam naa lu mu gën a jege rek danañ te mën ci déggante yow incha allah. Maa ngi jégalu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, ñu ngi lay kontaanee. Donc dinañ si bàyyi xel incha allah 2026 moom. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu balaa boobu sama anniversaire man fee gannaaw suba la. Yow it ñu ngi lay sàkku nga defal ñu ñaan gudd fan ak wér incha allah.
Allahu rabbi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla
Le 30 si guddi.
Incha allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu may la gudd fan. Yow ñëpp la war a ñaanal.
Amiin waaye ñu bokk lépp incha allah.
Yow da ngaa war a gudd fan, da ngaa war a wér.
Amiin amiin, ñu bokk lépp, ñu ànd ak wér.
Bu dem bu maa ngi gis nga génne iPhone 17 bi, wax soppe yi la ko jëndal. Ma bëgg dugg mais mënu moon dugg. Ma bëgg la wax yow loo amul rek tabarakallahu dafa jotagul wala dafa ñëwagul, te da ngay dimbali nit ñi. Te man li ma gën a marqué, man dama bëgg ñuy jàngale xam-xam. Oustaz Alioune Mbaye bi fii nga ko dugal keroog bi nga ko joxee teranga bi, li mu wax dafa daw sama yaram. Ma xam ne loolu yow bu la ko Yàlla fayee, tabarakallahu, yiw bi àttanoo ko. Kon tabarakallahu, te noonu nga koy dimbalee ñoo xam ak ñoo xamul, ñoo miin ak ñoo miinul, di ko def li wajjalaay taala. Yàlla na Yàlla taxaw la, Yàlla may la gudd fan nag ba ànd ak wér.
Jërëjëf. Yéen ñi dinaan lien bi sur YouTube, je peux pas envoyer fii lien, donc il faut rek ngeen dem xool journal YouTube et puis bëgg na mu ngi noonu, lien bi mënu fee dugg ah. Donc fii TikTok boo duggee ba si ay lien, c'est impossible. Donc je sais pas. Donc mu ngi noonu, ngeen baalal ma ko. Donc d'accord, oustaz, dinañ déggoo incha allah. Jërëjëf, merci. Excusez-moi. Ok, donc dinañ ci ñëwaat incha allah rabbi ah. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Gis ngeen tey ban heure lañ taal live, presque il était 2 heures et quelques du matin. Dama ñëwoon sax pour ruube woon rek, mais après gars yi andi fi débat affaire femme bi ñu génne. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak ñi di nekk si jafe-jafe yépp. Donc là aujourd'hui je vous dis au revoir, les 4 heures 25 minutes Sénégal nañ 3 heures 25. Donc Fulaani maa ngi lay nuyu bu baax. Sëñ Pape Baye nekk fi tey balaa mu leen di yóbbu ay 9 heures ak 10 heures, du dëgg. Donc ñu noppale ko ji ñun ñëpp, suba ak jàmm incha allah. Ah, bu ko defee ñu daal di ñëwaat rek comme sunu ay débat ah, rien que la vérité. Ah, jugement Ndella Madior Diouf la 11 incha allah, Yàlla nañ ko Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu bàyyi ko, ñu libéré ko, mu ñibbi këram. Yàlla baax na, Yàlla mën na ko. Ndella Madior Diouf ah, nit ku baax, ndeysaan, nekkoon ci jafe-jafe. Sunu maire Aïssata Penda tamit, Cheikh Ousseynou, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu ngeen si kaso bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Pape Mbaye war na di ñëw, ah, day noppaleku, mu ngi Dubaï nekk si bagage am yi, ay parfum ak yooyu, mu ngi si business am yi ah. Donc sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, yéen ñi doon tapoter, yéen ñi partagé, yéen ñi doon suivre ah. Maa ngi jégalu nag heure bi ma ñëw ah, xam naa ni xaaroon ngeen bu yàgg, ñoo doon def débat, mais gis ngeen dafa am si lu ma nekkoon. Donc ba 2 heures et quelques, 2 heures 20 foog naa laa taal, mais kontaan naa si yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla taxaw ñëpp, sàmm ñëpp ah, guddal seen fan, may leen wër. Sénégal nag feebar bi bëri na fa fan yi, ndax tàngaay bi, changement climat bi. Donc hôpitaux yi dégg naa fees na del ay sibiru ak yooyu.
Yéen ñëpp yàlla na leen Yàlla muccal ci feebar sew sewaan yooyu. Ngeen moytu rek parce que dafa tàng. Donc bu tàngee da ngeen di toog. Waaw, parce que hôpitaux yi dégg naa man ñu bëri woo nañ ma di ma naan dañoo feebar, dañoo feebar. Samay ay followers, donc ñu ne Sénégal tàngaay bi la. Donc yàlla na Yàlla dimbali leen, dara bañ leen dal. Donc il est 4 heures 27 minutes. Je vous dis au revoir ba suba ak jàmm incha Allah rabbi, Yàlla defal ñu salaam. Eva, merci. Eva Riri, Eva Riri, Riri moom mooy lan? Eva Riri, c'est quoi Eva Riri? Suba continuer débat bi am na solo. Est-ce qu'on n'a pas d'autre Eva jarul rek? C'est quoi Eva Riri? Seen tur yi man daf ma jaaxal. États-Unis 11h27, 23h, 23h si guddi. Ñun ñu ngi si presque 4h27, donc mu ngi noonu. Allez, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Bonne nuit, bonne journée, bonne noppaleku. Allez, je vous aime la famille. Ba suba ak jàmm incha Allah rabbi. Madame Diop États-Unis, jërë ngeen jëf. On salminaama, on beltanaama. Yaay yi, papa yi, nijaay yi, bàjjen yi, tante yi. Allez, dem leen tëddi, dem leen. Allez, allez, allez vous dodo, partez, reposez-vous bien. Grand lay, grand lay, yooyu am mooy nelaw de sama boy bi le. Ah, grand lay, xanaa da ngeen xuloog seen matelas yi, seen njegenaay, da ngeen xuloog ñoom. Xam naa bu ngeen jógee fii léegi da ngeen di tambaambaalu ji, tambaambaalu ji def nii. Xoola, bu ngeen paree léegi nii ngeen di defati. Attends, TikTok bi tamit ngeen di duggati naan nii. Jékki-jékki ne live, bàyyi fa benn 2 minutes bi neexul, daal di dem. Non man non, xaw ma ko andi réseaux sociaux si nit ñi sonal nañu, fàtte nañu, kenn nelawatul. Xoolal première dame moom dafa bëgg live moom, ak ka ñeme live moom it, kanamam gi sama xarit la, mais ak ka ñeme live moom it, jeeg bi ak ka ñeme live, day live ba 8 heures suba moom it. Sama xarit la, nit ku baax la nekk, wax dëgg fa Yàlla jëwuma ko. Sama xarit la, nit ku baax, xool ko fu muy siiñ. Sama ami TikTok la, nit ku baax la vraiment, yàgg na ñëw fii, mais xool ko mu ngi siiñ rek. Xoolal, xoolal, xoolal fu ne day am yambar bu ko si live bi naan maa ngi lay gis, yaa ngi leer, yaa ngi leer, yaa ngi leer nañ, yaa ngi jongoma. Xoolal fii yambar yi moom dañuy woote rek. Ay première dame, comédienne la quoi, théâtre kat la. Yow mi naan libéré Saliou Ndiaye, Saliou Ndiaye lu mu def? Première dame ak kan? Kii moom kan la nii moom? Kii moom Mia Guissé bi.
Clip boobu yaa ko waral, muy premier son cakas cakas boobu.
Tey
Waa ji li mu sol ci kaw ba.
Yàlla baax na. Tey TikTok bi daal nii ngeen di koy jàppee daal, gis ngeen, di xool rek, gis ngeen nii. Kii kan la? Parce que Pape ah du moom. Ah ok, kii sama sista bale la dem Corée xaw ma. Cey, xoole ñii moom. Kii moom ko nii daal ngeen di koy jàppee si TikTok bi. Lii moom lu mu iPhone bi daa mel ni sama iPhone bi la de, bleu wala bi ban couleur la? Merci beaucoup my love. Ki sama ami TikTok la de, mooy wane foofu love am, daf ko jëndal iPhone 17. Waaye Yàlla baax na. Dégg naa iPhone 17 yi bari nekk ay dagg ngeen lii ba dugal, gaaw ngeen de daggkat yi, ni ko daggkat yi. Tey kii moom Yàlla baax na. Du ngeen nangu téléphone am bii, du ngeen ñu dimbali kii, ngeen nangu téléphone am bii, ngeen def ko mode privé. Compte am bii da ngeen di jël compte bi def ko privé, ngeen dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Sonn nañ ci greffage bi mel ni campagne. Moo déggatee suba ñëwati Kaliphone, Kaliphone. Du ngeen ko dimbali ñu kañotal ko, ñu wutal ko greffage. Ay Yàlla sunu borom, xool ko kii. Du ngeen ñu dimbali ngeen saisir téléphone am bi jox ko Nokia simple. Du ngeen ñu dimbali kii ngeen jox ko ab Nokia simple, ngeen nangu téléphone am bi. Chaque jour am na ku muy waxal, chaque jour. Moo tax keroog bu mu ñëwee Kaliphone, man kii aw ma sa jot, man j'ai pas ton temps, vraiment aw ma sa jot, aw ma sa jot de, man xulóowuma. Waaw, Parce que man maay doon le grand perdant. Ngay toog fii suba nekk si jafe-jafe, ñu ne maa la dofloo, fekk jegewuma, yëguma, tinuma. Vraiment kenn xamul di daal. Kii moom ko moom it, gars yi de moom dañuy bëgg seetaan live yi mel ni moom. Fu ne nii live boo demee day am 1 million de personnes. Ma ne ko live yi mel nii 1 million de personnes, live boo xam ne daggati nii rek nii gisoo yii jii day am ay m góor yi dañuy ñëw rek di amee 250 000 cœur la ñuy am. Sama classe gi bu ñu dugalee vidéo di am ay 3000 cœur ki kenn xamul. Nit ñi ñoo am problème mu ween, c'est très sérieux. Duñ ko xam sax, mais day ñëw rek. Waaw, Sénégal sonn na, barke Rasulullah. Waaw, kii moom it dégg naa dafa amaat problème, doomu Faatu Law ba la xawma lu mu doon. Moom it xanaa dañ koy jàpp di bàyyi, di jàpp di bàyyi rek. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tey tey kii moom kan la? Kaay ma jaay la sama jarbaat moo dugal de. Xaaral ma aimé, may naa kër Bruce. Man damay aimé, man du ma romb vidéo tu ma aimé. Kii moom ko moom it tey mooy loolu. Lii la moom nii sonn. Min tampi haala savon e ko fayi galle savon awma sax seen jot léegi. Ay waxu savon ak ay yu kenn xamut. Kii moom ko mu ni rogi cey moom it de daa am jot. Sama jarbaat bi xool ko cey rogi la. Fu mu ne nii def na boppam tubaab. Ma ne def na boppam tubaab.